بلا مناي ولا انتهاء.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ni seetaan te di nu déglu ci bitim réew ak ci biir réew mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo dellusiwaat ne beneen yoon ci seen jotaay mi tudde Alkitaab, ngeen koy àjjuma jot ci waxtu wi. Ñi leen koy defal di seen mbokk alxaaji al imam al muqaddam Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall.
أكرم قلبي
Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci anabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi jaajëfal Pape Lay mi nga xam ne moo ne ci wàllu xarala wi di sànni wax jaww ji ba ngeen mën ko dégg fi ngeen nekk. Di defal ci Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo koy filmer ba fi ngeen nekk ngeen mën koo seetaan.
وهو الذي
Mbokk yi ñun ñëpp ñoo ngi ànd naan leen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Alioune Mbaye ni toog ci studio bi, tabarakallah. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yeeg way déglu yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, yóbbante la nuyoo, nuyoo say bokk seen di jàmm, beral nuyoo waa bitim réew, waa biir réew mi, beral nuyoo nag sama cousin ba sëñ Mbàkke Sylla, fu ko nuyoo bi mën a fekk rek yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Allahumma amin. Del siwaat Oustaz Alioune, ginnaaw jaajëfal nga fay nuyoo yi, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, dañ ko doon defee, dañ koy defee, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk ñun suñu laaj ñun say tontu, bu 10 heures jotee ñëw bi téléphone bàyyi mbokk ñun seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 heures demee ba teg fanweeri simili nañu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yombal ñu notu ko ba dellusiwaat fi incha allah.
Su boobaa ku bëgg a jokkoo ak ñun te ne ci biir réew mi nu muy def?
Ñooñu ñooy jaar ci 88 628 98 98.
Bu fekkee bitim réew la nekk,
Ñooñu ñooy jaar ci 33 841 22 33.
ku burle nu muy def?
Ku buur la da ngay jàpp bàyyi fee ñëw fii.
يا من حمى
Jërëjëf Oustaz Alioune Mbaye, jërëjëf caméraman, jërëjëf technicien, jërëjëf Hadj Mbacké ci jotaay bi. Ne coow rek dugg ci biir dëkk bi, fu waay mën a nekk te diñu déglu rek ñu fekk la foofu ñu la asalaamualeykum. Tàmbalee ko ci ñi nga xam ne pharmacie lañ yor, ne leen asalaamualeykum. Maçon yi nga xam ne jamono ñi ñu ngi teppi saako yi ciment yi, maçon asalaamualeykum. Du ma tudd benn ciment nag ndax ciment yi ñoom gisaguma leen ci jataay bi. Kon ciment rek laa wax bi kulli maanal kalima, ciment asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy xëy tabarakallahu di dugg ci Dakar, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Ñu toll jam ñaaju tey génn Dakar te jàpp Sud FM, asalaamaaleykum. Bu ngeen demee ba romb Toglu ngeen daal di changer 98.5 def 102.2. Waaw, noonu lañ ko def rek ci Sénégal. Bu ngeen demee ba génn rek ngeen def beneen fréquence daal leen di am incha allah. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne kii agsi nga sa bureau ba installé ba noppi ba toog nag tàmbalee ndékki, yow moom asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne tabaarakallahu jamono ji ñi ngi ci tata yi wala Dakar dem dikk yi wala ci njaganjaay yi wala ci super yi, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Kankayeer yi asalaamaaleykum. Taxi yi nga xam ne ñooy taxi yàngoo lañ leen di tuddee léegi, taxi jaune noir yi, taxi clando yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum.
يا
Waxtaan leen, juboo leen, jubbanti leen.
بلا
Ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi ci tali bi di xëy, embouteillage bi xawle na téye, yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay nettoyé kër yi sax, asalaamaaleykum nettoyé kër. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fi ñuy joxe xaalis mbaa ñu fay jëlee xaalis tudd ay banque, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Waa Senelec asalaamaaleykum. Waa Sen'Eau asalaamaaleykum. Waa SONES yéen tam asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi ci loxol Ndiaye Diop mu séddale leen ko yéen ñëpp, ku ci nekk am ci la cay cëram. Yéen ñi nga xam ne tey yéen ngi ci benn marché hebdomadaire mu di marché vendredi, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Ñuy waajal marché suba it di samedi, tabarkallah, yéen tam asalaamaaleykum.
بلا انتهاء.
Ñi nga xam ne jamono ji ñuy def nii ña ngi koy def ca rajo yi ak ca télé ya, yéen ñooñu asalaamaaleykum.
Notable yi, asalaamualeykum. Ñi nga xam ne jot nañoo jóge Sénégal dem Makkatal Mukarrama tey déglu foofa Sud FM, yéen ñooñu asalaamualeykum. Ñi war a dem tey, ñi war a dem suba, ñi war a dem gannaaw suba, yéen ñëpp asalaamualeykum. Hajjan mabrura wa zanban maxfura wa sa'yan mashkura. Yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen a ngi waajal jumaa ji, tabarakallahu, asalaamualeykum. Sallu ala alhabibi, sallu ala nabii, sallu ala almursali, sallu ala almudassir wal musammil. Na nuyoo, na salaamu yu bari, na salaatu yu bari laa bëgg a wax. Sala alayka allahu ya alamal huda. Tey nañ ko envoyé lu bare bari ci salaatu ala nabi. Te ngeen yëg ne ku déposé rek yëg na la, ku déposé rek yëg na la, ku def fanweeri salaatu ala nabi yëg na la, ku def 33 yëg na la, ku def lu ko ëpp yëg na la. Sallallahu alayhi wa sallam. Ustaas yi nga xam ne bu imaam di génn ñoo koy bayaanal mu door a génn, ustaas asalaamu aleykum. Ilimaan yi nga xam ne ci kanam tuuti ñooy xutba wax ak nit ñi actualité, yéen ñooñu asalaamu aleykum. Foo ay mën a nekk rek ña ngi lay fekk foofa nga nekk. Yéen ñi tàmbalee ruuj, asalaamu aleykum. Te fenk yi te mooy jaaykati xar yi, yéen tam asalaamu aleykum. Jamono ñëw na ma bëggoon a bokk ci yéen, xawma malheureusement bokkuma. Asalaamaaleykum. Daal di dellusiwaat rek ndeysaan ci sunu métier, bàyyee leen ak seeni tefenk. Nuyoo baa ngi noonu. Ismaïla Sow lañ koy teg ci loxoom, mu teg ko ci loxol Samba Dadal, mu teg ko seen loxo yéen ñëpp. Ne coow nag ba bitim réew, dem ba Europe, dem ba Asie, dem ba Amérique, fu Sénégalais mën a nekk rek ñu fekk ko foofu ne ko asalaamaaleykum. Yaat ma Mbooj, asalaamualeykum. Ibrahima Wade Waden Gawaj, Ibrahima Faye Allemagne, Ibrahima Ndiaye Clando, Ibrahima yëpp asalaamaaleykum. Mbokk yi, mu ngeen xoolee seen montor bi, waxtu jot mooy 10 waxtu, waa 9 heures jot na ba teg 19 simili. Su ma saana jot ci lay wëlbati ko jël siwaat ci Oustaz Alioune ne ko asalaamaaleykum.
Bu ko defee mooy it ma ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la Sëñ Mbàkke daa génn moo ko tee agsi.
Walaay ndeysaan, xam naa fu mu nekk rek moom mburu dafa am jàmm moom. Kon nag ñu koy nuyu bu baax a baax, mburu ak ndambe moom ko bëgg la. Waaye yal na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Kon ñu fay ko nuyoo, nuyu jël nuyoom tam ni mu daan nuyoo soppe yi, ñu nuyuwaaleel ko.
Amin. Ndeysaan. Man de ba ma ndaw ko daa ba ne dangaa bëgg ceeb. Ma ne ko ah, man de bëgguma ko ndax su jeexee ma jóg, su ma suuree jóg.
Ah, su jeexee ah pexe amul.
Ma jóg, su ma suuree jóg.
Sax yow ko pexe amul ci wax dëgg yàlla.
Ah, noonu de laa koy doxale.
Boo suuree jóg
Su jeexee ma jóg, su ma suuree jóg.
yaayee yaayee, waaye noonu la de. Kon nag macha allah, nuyu bi am na solo.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ngi lay fay nuyoo itam, di la jaajëfal, di la masawu ci coono yi.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci kabari nii rek.
Fii kabadin rek.
Kañ la lay wàcc?
Ah, yàlla na yeex.
Yàlla na yàkkee. Gars yi dañu bëgg noflaay, waaye noflaay amu fi de.
Waa ji yàlla na yeex.
Yàlla
Fii kabadin kay nan ci nekk rek.
nekk ci rek. Moom ku fi nekk rek faaw nga yëngu.
Rek.
Waaw, macha allah. Yàlla loolu la wolof yi wax ni yal na yax sew te bañ a dem.
Alhamdulilah. Amin,
Yal na nu ko fekkee rek, waaye ñi koy fekkee rek koy waxtaane.
amin. Waaw lay ndeysaan.
Waaw, bis bu nekk oustaz nga gis kuy fay ay millions ci benn bët bu mu bëgg mu leer.
Waaw, fekkee waral njàmbat.
Fekkee war a jàmbat de. Waaye am na ko yow am nga bët yu weex tàll, da ñàkk nga million nag, waaye kee am million tey faj bët yow.
Waaw. Million moom ku sérieux la.
Waaw, mu ngoog
Milliard moo sérieux wut.
yàlla die baaxul de.
Amin. Moom daal nangoo na nga liggéey ko,
Waaye boo ko lijjantee.
mu ànd di la teral. Boo ko lijjantee du la teral, da lay toroxal.
La ilaha illallah, ay milliard
Benn tee bi rek. Grand Njaay moo koy waxee noonu, wax sa xalaat, waaye nu rek la.
loolu lay wax na dëgg, wax sax wallaay ndeysaan. Est-ce que macha allah, baarakallah.
Alhamdulillah. Waa ji dafa am ab uude buy aw ci buntu këram, place la fa yoroon, waaye nag day way rek.
Ndeysaan ndeysaan. Waaw, wuute ba
Waa uude bi day way rek,
li muy mbaa du yaasal jëlal
déewulaay, waaye daal waye daal moom dérangé na borom kër gi.
tey mu xumb de.
Mu ne ko léegi dama bëgg ñu dem mairie nga jaay ma sa place bi. Ah, ñu ne ko waaw kay. Ñu dem waxaale ba mu jox ko 2 millions.
Waaw,
Te waa ji musta téye 10 000 par jour.
Wuy sama lay. Allahu akbar.
Mu jox ko place bi dem ca kër ga. Di wàññi rek.
Yow ñi rek.
Guddi gi nelawul.
Xaalis baa bi.
Di wàññi rek. Ba mu am lu mat 2 fan yoo xam ne nelawul. Mu takkaat xaalis bu yët ko.
Ah, lu waral lool?
Ne ko jëndoo sama place bii, sama nelaw yi nga jënd.
Wax na dëgg de. Wuu, wax na dëgg.
Waaw, delloo ko xaalisam.
Oustaz bi laay xam nga gis nga ndekete ni nga bëgg a mel ak ni yàlla bëgg nga mel du benn. Ñun xaalis la ñu bëgg.
Waaw, te ni yàlla bëgg nga mel moo la jig.
Moo lay jig. Bilaay moo lay jig. Bari na ko.
Ni nga bëgg a mel mën na laa ñàkk jig.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la oustaz.
Waaw, loolu rek la.
Wallaay nit moo xamul rek, waaye kon booy xool dëgg dëgg dëgg, bàyyee yàlla sa bopp dafa am solo.
Wallahu yaalam wa antum laa taalamun.
Wa antum laa taalamun. Bàyyee yàlla sa bopp ak am solo.
Waaw, ak am solo mooy tawakkul.
Mooy tawakkul. Waaye pexe ak kii yooyu yëpp mën na la sonal.
Wallaay dëgg la de.
Ndeysaan. Man dama fàttaliku bi may nekk jàmmalaay ak sëñ Aliou Sall. Tolloo naa temps boo xam ne yàlla na ko yàlla yem ndeysaan ku baax.
Rahmatullahi alayhi.
Booba tukki moo ne ci sama bopp bi ba nga xam ne su ma génte sax defe ne maa ngi Europe.
Ndeysaan,
Booba ndaw naa dencaguma. Waaye su ma waxee mun léegi li la yàlla di xaare mu ëpp loolu.
ndeysaan.
Moom may ba di daan jëw sax na sëñ bi daa bëggul ma tukki. Waaye ndekete yoo jamono boobu ma tukki woon man nga yegg xam nga rek ak yeneen yàlla daal bàyyi yàlla sa ba daal moo baax.
Ndeysaan. Mu jeex tàkk, mu jeex tàkk.
Waaye yàlla ba sa bopp sant yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Kon ñu ngi lay nuyu bu baax.
Noo ngi lay fay nuyoo.
Ana daara ja?
Daara ji ñi ngi ci, ñi ngi ci de.
Macha allah, yal na yàlla jox la loo cay def.
Allahumma amin, allahumma amin, ñi ngi ci de.
Jaay si naam sallallahu alayhi wasallam. Wala ndeysaan.
Waaw, yi ñi ñu tabax ma ngay sori, yi jàngalee ngay jàng, bu yokkee nu jël.
Ñu jàngale macha allah. Yal na yëpp àgg ak jàmm.
Allahumma amin. Mais daal xam naa bu sama 52 milliards yi ñëwoon moom, danaa leen jekk-jekkal bañ jekk lool.
Sax tenk wàññi def ko 25 milliards ba comme ah man nag ma ba ngay daal dajale ba léegi
De dajalee gu ma di de, liñ ma jox ma tëggatu milliard moo tax waxuma 1 milliard.
joxaguñ la dara. Waaw baax na. Yal na ñëw ak jàmm.
Waaw kay oustaz, looloo gën
Wala moo gën daal yàlla daal bu kenn yemale fenn mën na lu ne yàlla na la ko yàlla jox.
bu ko wàññi.
Tey.
Xam nga sunu bor moom, boo ne yaa Rabbi jox ma rek, moom ku dem jox na la.
Waaw waaw dëgg la.
Léegi nag waaw, léegi nag distance bi sunu digganteeg moom,
Ce
sorewaay gi mën naa tax mu yéex a agsi.
ndeysaan, est-ce que dëgg la de.
Ñaata at la Zakariya ñaan doom?
Wuu yàgg na.
80 at mbaa lu ko jege.
Allahu akbar, wallaay ndeysaan.
Ah, wa inni xiftu al-mawaali min waraa'i wa kaanat imraati aaxira fa hab lii min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya.
Yàlla di ko xaar rek. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wa yarisu. Wallaay ndeysaan.
Nekk ca rek.
Direct di ko wax rek 80 ans. Soo ko
Ah, waaye sa ñaani mu ne walam akum bi du'aika rabbi shaqiya, du ma tay du ma bàyyi.
ndeysaan.
Ba ne ko yàlla ne ko yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaam
Ba pare wutal ko tur.
ismuhu Yahya.
Dinaa la jox doom ba pare tuddal la ko tuddal tey macha allah.
Naa la jox doom ba noppi ngénteel la ko.
Kon nag loolu première leçon ci waxtaan wi mooy bu kenn découragé.
Ndeysaan rek.
Ñoddi bu dakkul rek dina ñëw.
Ndeysaan,
Waaw, mënatuma koog yeex na ma am jëkkër ak man tey ba ma duma am doom ak man léegi nga xam ne sama morom yi léegi man dama amoon liggéey yëpp ñoddi bu dakkul rek di jàppate rek.
wallaay ndeysaan, jàpp ci rek.
Waaw, jàppate rek incha allah. Macha allah. Kon ma ñëw ci waxtaan wi. Sëñ Mbacke de manqué na ma.
Ac bismillah. Waaw, moom xam naa daa xaw a jàpp rek, jëmbul incha allah.
Daa xaw a jàpp waaw kay. Waaw ndeysaan. Bu fi nekkoon dama nekk sëñ Mbacke. Tey dama bëggoon waxtaan oustaz ci ñaar ndax xam nga li ñu tuddee valeur. Valeur ak moral ñaari baat tubaab la. Te boo séenee koo séen muy dem daanaka loola moo ne ca xel ma noonu la bëgg a mel. Même kiy jël alal jàmbur sax daanaka booy xool loolu noonu la bëgg a mel. Xëy na jikkoo ko sonal. Ma doon laaj ndax valeur ndomba tànk mooy tax nga am valeur wala xaalis mooy tax nga am valeur? Naka la ñu natte nit ci nit ko am valeur?
Jërëjëf Oustaz Alioune. Fi ngay dugg bët bu set,
Ndeysaan.
ñi ñuy dégloo ko seetaan nañu xam ne duñu briefing,
Waaw, fii la ñuy daje de.
duñu briefing.
Walaay fii la ñuy daje.
Da ngay yéeg ma yéeg rek nu toog.
Ndeysaan dëgg la.
Nga indi sab thème nu waxtaan.
Tigi ndeysaan.
Bu doon briefing di wax nañ waxtaane tey nangam wala nangam, wala na gaa yi daan def, kii day laaj nangam te duñ wax kan mooy laaj te fekk kenn laajut.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Dañuy fabriquer ay question rek ñëw toog di kii moo laaj, kii moo laaj.
Di teg, macha allah.
Kon nag ñu lay jaajëfal ci wàllu googu.
Jërëjëf Sall, jërëjëf.
Gis nga ni ruux mel ci nit, nga xam ne su jógee ci moom, moom jëmm ji sang ak sang ak suul doo nga ci des, xott la rek.
Allahu akbar, xott la rek.
Nun la ay xiyam axlaaqiya mel ci nit. Bu nekkul ci nit, cadre bay dox dong, waaye moom nekku fi.
Ci
Carcasse la gu amul moteur.
allahu akbar.
Waaw,
Parce que carcasse ga moom de baaxul.
mu ngoog valeur islamique yi dañu daan yar gone ci mu am leen doylu,
Ci valeur yi bokk.
waaw, jub,
Jub.
bàyyi fen, nga xam ne lépp loo xam ne am na ko, dignité moo ko gënal,
Ci
dignité moo ko gënal.
allahu akbar.
Léegi nag dignité boobu bu ko nit xasee am, moom day doon koo xam ne fu mu dem foofa la,
Est-ce que
ñu mu àndal ñooña la, ndax du def luñ koy xeebe.
allahu akbar.
Oustaz Alioune Kéré bi sunu borom accordé le Moussa rendez-vous
Walay
li muy xaati yi ba mu koy wax mu sélectionné, dafa am nañ def na ko buñ la topp,
bu ñëw.
bu ñëw, ndax mbooloo muñ ànd tas mbooloo ma yàqu ko.
Cey, la ilaha illallah.
Mu ne ko ah, mu ne ko bul indi kenn ku baadoolo, bul indi ak sañ wax,
Cey,
bul indi tell ma rajax,
waaw.
bul indi ku bëggee,
Nga paral
waaw, bul indi ku ananiya, koo xam ne kii man rek lay wax, mana mana mana.
kuy lamante wu foog mu ngi lamante wu.
Limal ko ay yu bare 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 na ko ñi ñëpp bu ñëw.
Allahu akbar. Cey,
Yooyu mu lim yëpp nag, ki nga xam ne dafa am alxiyamul axlaaqi moom du ci bokk. Moom waaw, moom dina xam ni adduna di doxe.
valeur ci jikko. Est-ce que
Te adduna daa am addis bu gàtt bu yonent bi wax ci ñaari baat, laa darara, jeex na.
wala diraara.
Bu lor kenn, ku lor muñal.
Cey, allahu akbar.
Bu lor kenn, ku lor muñal.
Est-ce que
Bu ñu ko firee bu lor kenn, bu la kenn lor, déedéet, nit mënee su ko ñàkk lor. Waaw, dox ci mbedd mii ñaari fan ak ñett te kenn filu la ci mbagg,
yombul de, la yombul.
yombut. Waaye nag wala daraara mooy bul jàppe ni la nit ñi def ay loraange.
Noonu ko firee. Wax nga dëgg. Laa dara bu lore, waaye buñ la lor.
Waaw waaw
Kon au lieu kon nga ne buñ la lor, waaye da nga ne bul fay lor.
waaw, très bien, xaayaan ko dégg séeréer.
Est-ce que
Donc loolooy ne ci nit, dañ koy def nag ci moom. Buñ ko deful ci nit, fu ko musiir fekk jógloo ko. Musiir mooy li ne ci ndab li naan la jël ma boole ci sab dànk.
est-ce que Cissé Koundaay ñu sant Cissé.
Waaw, xam nga da ngay tiim ndab li di añ, nga seen lu ne la jël ma boole ci sab dànk.
Ndeysaan.
Bu fi valeur yooyu amee, danga naan ko bëgg naa laa jël mais danga maa sori. Sa xel mi moo lay wax ne bëgg naa laa jël mais danga maa sori.
Mais valeur a tax mënuma laa yóotu.
Ah, très bien,
Non, daa waroo jàng.
merci. Su fi valeur yi amut, lu mu sori sori da nga ko jëli.
Est-ce que
Bu dee ci mag ñu ne xale bi moo xamadi, xale bi moo teggi ndawal, nangam nangam.
wallaay, waaw wallaay, classe Pape Laye.
Te loolu xëcc xale ba mu ne jëlal li, naan ko jël ma, loolu ñëpp la ko ndab liy def, ñëpp nag,
Allahu akbar. Pape Laye déglu.
ñëpp la ko ndab liy def. Boo taajoon fii tey am pepp, xar mi seen ko mbaa mbaam mi mbaa nag wi,
Waaw. Boo ko
pepp mee naan ko kaay lekk ma,
Mu waxu jëm mu jëm Am valeur yi xiyamul islam yi li nga war amul valeur conscience bu naan ko non.
Am mu waaxu ñëw parce que amul. Moom pour moom moo ko moom rek. Moo tax nit lañuy yar ci loolu ba valeur am yooyu nekk ay dawaafi ak dawaabit.
Dawaa fi maanaam moo koy deñal.
Moo lay puus na la defal nangam, dawaabit moo lay frein nangam ëpp naa def.
Voilà,
Donc tombal bu am solo moo tax ci ngay dégg hadiis Yonent bi wuti ma fi woon dara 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 lu dul jeex na makaarimul axlaaq li fi jot a jag moom mottali ko ba mu jag ma ñibbi.
c'est extraordinaire ça. Sallallahu alayhi wa sallam. Utammima makarim laxlaaq. Est-ce que macha allah Oustaz, jox nga ñu misaal mu am solo ci nit naka la mën a ci misaal rek nga sukk ci bool ak say nawle, ngay tibb di sex, waaye nga séen supame wala nga séen cagu jën mu naan la jël ma, valeur yi tax nga ne ko dangaa sori.
Ndeysaan,
Waaw, valeur yi tax nga ne ko dangaa sori, mënuma romb ñëpp di la yóotu si.
waaw, ndeysaan,
Oh, sa jàngal mu am solo nga wax foofu.
lu am solo la.
Valeur yi tax du ma la yóotu si. Wax nga ci sa biir wax léegi ni bokk na ci li ñuy nawee nit ak valeur mooy doylu.
Waaw.
Xam nga boo indi kon commentaire wu li ci bool bi kay jël ma, doylooy tax nga mën a am nattuwaayu ni ko da nga maa sori.
Gis nga soo seetlee sunum réew dañu am ñetti repas par jour: ndékki, añ, reer. Ndékkee ndoo xewi na.
Bareetul de. Waaw, ndékkee ndoo moom léegi kay dañoo talatul sax ndékkee ndoo.
Léegi message su ndékki daal di xewi, te ndékki message bi mu am, xam nga yaa ngi dégg wolof na ndékki ak ndéego
Ak ndéego, waaw, jege yoon ñu du benn, lu leen wutale.
du benn de. Xam nga ndéego mooy deexa goo,
Ah.
waaw. Ndékki mooy dekki nga. Kii ndéego lu ñuy lekk lay def, kii ndékki lu ñuy naan lay def.
Ke
Koo fekk mu tiim ñebbe di lekk, nga ne ko yaa ngi ndékki, ndékki wu day ndéego.
Maanaam deewagul. Ndékki nag mooy ndékki
Ah, ko seen mi fi ne jarag li fekk mi ngi lekk mi ngi fi jarag yoo gis mu bàyyi lekk rek ay bokkam.
maam booy ñu waajal ko. Feebar sax dañoo war a ànd ak lekk, waaye boo feebaree dootoo lekk moom léegi wàccu liggéey.
Donc ndeysaan Oustaz Alioune ndékkeendoo,
Ndeysaan, parce que ndeysaan ndeysaan,
ah, tubaab baa ngi ko jaarale ci soldu yi, ku xëy daw ci ginnaaw.
est-ce que ndeysaan, parce que macha allah, wax nga dëgg de.
Añandoo it xewi na. Même monsieur ak madame léeg-léeg kii day wàcc añ, kee wàcc añ, wala kii wàcc dugg ci waañ wa tàngal li muy tàngal añ dem ngont ji, kee tàngal li muy añ dem ngont ji.
Kay
Mais message su añ
parce que
naka noonu reer,
seen message amatul, communication yi dafa coupé ak seen diggante ak ñoom.
message amatul. Ah, très bien, l'enfant noir Camara Laye.
Waaw, ndeysaan, macha allah.
Donc loolu Oustaz Alioune bokk na ci yiñ daan yare ci gone. Bokki ndekki ñu jox la dogu mburu, kaas bu gàtt, te jox ki la mag.
Est-ce que wallah ndeysaan, waaw, te jox ki la mag waaw.
Hein, te jox ki la mag. Am na lu ñu joxoon ci mag, bu ngeen noppee gis bàyyi nu ngeen di def.
Est-ce que oh, la ilaha illallah, njàngale mu riche mu waaw mu
Waaw, moo tax ñun suñu aada, suñu valeur yi, alxiyamul axlaaq yi ñu am mi ngi dem par benn benn,
aussi c'est vrai, mi ngi dem benn par benn.
te yooyu dafa bokk ci li ubbi bunt yi pour yooyu dem.
Oustaz, effectivement, ci wàllu bi ngay commande bi ngay développé, yaa ngi tudd ni yonent yàlla Moussa, parce que sunu borom ne booy ñëw bul indi ko xuuse, bul indi ak sañ wax.
Waaw waaw waaw
Léegi esprit de groupe, maanaam bu doon ci gouvernement laay wax, wala muy daayira, wala muy groupe WhatsApp, wala muy lu mën doon rek, ba ci club football yi wala écrit làmb yi, esprit de groupe boo ko xëccee nag ci li nu mbokk ñun ñëpp muy gouvernement, naka la ci nit war a amee comportement boo xamante ni dana am valeur te it dana nekk rassembleur?
waaw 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 waaw.
Mooy li gën a jafe ci àdduna te ñun ñu bàyyiwuñ ko xel. Esprit de groupe
Est-ce que
ak am solo. Bu ñuy jàngal nit ki di ko defal formation pour muy jàngale, dafa am tomb bu am solo boo xam ne bi Fathi Yakin ab bindkat la ci wàllu woowu, moo ku ñu wax Saïd Hawa
Waaw, moo koo xam naa ko.
ak ku ñu wax Saïd Qutb.
Ñu seetlu waa ñoom ñu xam naa.
Ñooñu bu ñu lay jàngal loolu dañ lay indil suratul xasri, ñetti groupe yi sunu borom wax ne groupe yi ci ngeen di nekk: al muhajirun allasina uxriju min diyaarihim.
Loolu benn la ci.
Benn groupe a ngoog, nga xam ne groupe boo ñëw yëgal na yow mi ñëw jàppal ne muhaajir nga.
Te
Li la tax a ñëw mooy ridwanullahi. Kon groupe boo ñëw rek muhaajir nga.
Parce que da nga doon muhaajir, da ngaa bàyyi fee ñëw fii.
Ñaareel ba, wala si na tabawu daara wal iman,
Allahu akbar, beneen groupe a ngoog.
deuxième groupe baa ngoog,
Parce que
mooy ki la njëkk ci association bi wala ci daayira bi mbaa ci tarixa bi mbaa ci gouvernement bi, ki la ci njëkk moo la war a defal tabawu daara wal iman.
Allahu akbar, parce que ah kon moom jàppal ni kooku mooy lansaar.
Waaw, Mo très bien, mooy lansaar. Troisième bi nag, wala si na jaa'u min baadihim,
Allahu akbar.
ñooñu ñoo war na gën a yomb nag ab liggéey.
Ñoom ñi ñëw fekk ñu fondé affaire ba pare.
Ñoom très bien, ñoom ñoo fekk muhajirun yi def fondement bare, lansaar yi def ko. Ñoom jaa'u min baadihim,
Ce
ñoom suñu borom nee na yaquluuna lu laa leen sant, seen kàddu na rafet ci ñi leen jiitu.
est-ce que la ilaha illallah. Waay alxuraan waay,
Ah wut laay Oustaz Alioune, yaa yey yaa yey,
alxuraan waay, yàgg naa yéem ku dul man.
ndax muhajirun ne Oustaz Alioune la ñu def, ñu génn leen seen kër ya, dàq leen, nangu seen lépp, waaye lislaam jaral leen
Oh, Allahu akbar, allahu akbar.
ñu fekk fañ nekk.
Tey
Ñeneen ñi bi ñii di ñëw fekk si leen, wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, kaay leen ñëw lu ñu am bokk ak yéen.
wallaay ndeysaan, wallaay est-ce que est-ce que est-ce que
Léegi nag troisième bi moo ba yowmal xiyaam nag, mooy troisième bi, wala si na jaaw min baadihim.
wallaay ndeysaan, mooy troisième. Oh waaye malheureusement kay.
Malheureusement mooy kooku nga xam ne moo waroon di wax yaquluuna yow yàlla gëm nañ la, yow mi nga xam ne yàlla boo def suñu diggante ñuy bañ ku bañu wut,
Ku bañuwul wallaay laa tajal fi quluubinaa ghillan lillazina amanu.
wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina. Seytaan nag mooy ñëw nga nekk ca muhaajir bi te mooy ki la jiitu ci yëf yi, nga nekk ci lansaar bi te mooy ki la dalal, sa wax yëpp mooy li nekk du dëgg.
La ilaha illallah. Cey
Layal koo layal ba mu tooy xepp ba ko amutum xel bëgg laa déglu ci loolu ngay wax. Waaw, dañ koy layal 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 teg ko ba ki soriwul ci yëf yi tout à fait rek la lay wax.
c'est Allah, parce que wallaay ba bëgg la càggam.
Te alxuraan Oustaz Alioune kere ba alayhi salaatu salaam tàmbalee liggéey, daf na ko dafa am ñoo xam ne jaar naa ak ñoom foo xam ne ñu jaar fa ak man, projet bu sampeeti buñ leen ci tuddul projet bu du dox. Waskurul fil kitaabi, waskurul fil kitaabi ba mu nekk 5.
Ibrahim, wallaay ndeysaan, Ibrahima, Idrissa, Ilias, moom Ismaïla. Wallaay ndeysaan, ku ci ne rek bu ñu nee waskul fi kitaab rek la mu jëkk a génnee di valeur la ka ca récompense ci kanam la cay teg.
Très bien. Bu kooku nag bu ko yàlla baaxiwut waskurul fil kitaabi du ko def. Ñu sant ko yonent bi, doo jàpp ne sant nañ la ko.
Kon wala seen jaanu ba jaa min baadihim, nañu wax lu rafet te ñu jiitu.
Jeex na.
Kon waskur jaa ngi ni alxuraan mooy firi alxuraan.
Waskur jaa ngi jeex na. Moo tax alxeemul axlaaq ya, valeur yi bu ñu ko mooñee ci nit mbaa ñu yar ko ci nite na.
Allahu akbar,
Oustaz Alioune, da leen gis koo xam ne kii këram
allahu akbar.
camion mbalit moo fa nekk.
Mu ñëw sa kër di xuloog sa siwo mbalit. Tàng nag jër,
Loolu nag dara gënu ko métti.
tàng jër nag,
Bàyyi fa camion ba ñëw des ci coow si yombarit.
tàng jër.
Daa nga jër. Waaw, loolu de moom léeg-léeg mu am moom.
Lu waay wax nga weddi ko.
Waaw, balay ndeysaan.
Ah
Moussa, wax nga mu lu am solo loo xam bëgg naa nga taxaw tuuti. Mooy ñi leen fi jiitu woon, di leen wax ñoom lu rafet.
waaw.
Parce que boo xoolee, man dinaa jël exemple ci sunu këri diine yi, ndax ñooy sama référence. Sëñ Muntaxa mii fi mu toog, yàlla na fi yàgg loo tànn ak wér.
Amin amin.
Bi mu ñëwee, li Seex Sidi Moxtaar doon def, loolu la sos rek, continuer wéyal ko, indi ci ay tuusam, ndax li am solo te am solo mooy projet bi.
Ndeysaan.
Projet bi mooy Touba ak taalibe yi. Sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour mii, bi mu ñëwee, fi sëñ Abdoul Aziz Al Amin yemoon, foofu la tàmbalee. Projet bi mooy Tiwaawan, taalibe yi, alxuraan ak diine ji. Looloo da ma bàyyi maax yi moo det ñëpp. Doo dégg ñu kenn ku wax, même boo ne ab xalifa fu mu génnee ba jógee fa, xëy na kër gi day daal di vide, ndax ñi dañ daal di tox ca xalifa bu bees ba. Waaye fii xalif fi xilaafa gi jógee, du ñu yëkkati benn baat di ko jëmale fa xilaafa ga nekk. Fa xilaafa ga nekkee, du ñu yëkkati benn baat di ko jëmale fii, parce que ñoo doon ndono. Lu tax politiciens yi ñoom seen problème yépp mooy toujours du ñu wax ca ña jiitu lu waxu?
Waaw. Seydina Abubakar Sadiq
Radiyallahu taala anhu.
bi yonent bi làqoo ci Zahir, mu toog ci xilaafa ga, te bi ñuy yebal Usaama ca xare ba, mag ñu bari dañ naan ah xale la de.
Ndeysaan. Xale la de.
Waaye bi yonent bi làqoo, Abubakar Sadiq toog, te Usaama ñoom demaguñu. Bu doon ci sunu politiciens yi, këyit wa lay xotti.
Allahu akbar. Maa da ko ci suuf tiroir yi.
Abubakar ne li yonent bi désigné woon, désigné kii muy Usaama pour mu dem ca xare ba, duma ci teggi virgule, duma ci yokk virgule.
Allahu akbar. Cey.
Loolu nag ñii politique ñaar duñ ko def. Léeg-léeg it ki toog dadul bàyyi xel bu jógee fi mu toog.
Waaw, li ci ëpp ñaare.
Xam nga dàll wu réer ci biir mbooloo daa am ku toog ca dàll wa.
Ku for daal wuréer te fekk kilifa toog ca kaw daal wa, doo ko ne jógal de.
Ah
Daa ko dëgg. Xaadim, ku for daal wuréer.
jeex na.
Waaw, saa ko dëgg.
Waaw, loolu la yëf yi.
Hop hop hop. Dëgg la, bàyyi xel ni fii ma toog jëkkuma fee toog,
Waaw, damay jóg keneen toog.
te dinaa jóg bis keneen toog.
Waaw, kon nag naa sàmmonteeg toogaay bi ba su ma jógee bu kooku toogee du toog ci kaw dàll bi.
Xanaa kon da ngay bëgg a delloo si waskur ja nga doon wax ci juróomi yonent yi Yàlla tànn ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fàttalikul sa nawle diw.
Jeex na. Tuddal ma leen ndax dañoo am solo ci projet bi nga yor.
Allahu akbar.
Ku ci nekk ba mu ne ko tuddal ma ko, def na ndaxte moo def nangam.
Cey.
Te loolu danga koy soxla. Waskur fi kitaab Ismail, ah innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana nangam wa kaana nangam.
Cey. Wallaay ndeysaan.
Waskur fi kitaab Idris nangam nangam.
Wallaay.
Waskur fi kitaab Mariama izin tabassat min ahliha nangam nangam.
Wallaay ndeysaan, fi Ibrahima sey mun kay tabarka.
Waaye fii ci sunu penc, waa ji jàngale diine day defe ne bu ne Oustaz Njaga Sekk ñu ne ma ngi koy xalamal,
Ndeysaan, est-ce que wallaay ndeysaan.
ah nga ne masalaam Oustaz Njaga Sekk ma, mu ne ma ngi koy sànni xeer. Bi ñaari baat yooyu xewe nag, ku leen di daw, ku leen di daw doo wax ci pénc bi.
Est-ce que
Boo ne sëñ Babacar Sy alxalifa, ñu ne waa ji kay nekk tijaan la.
wax nga dëgg de.
Nga ne Seex Muntaxa xafisahullah, ñu ne ay kii kay nekk murid la, day làqatu.
Laa ilaaha illallah. Te moo fu fooy mucce.
Léegi bu waa ji daw ñu ne ko tijaan nga, wala muy daw ñu ne ko murid nga, diggante boobu jongale bi muy def mooy yàq li muy def.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg.
Waaw, moo tax léeg-léeg yëf yi Dañ ko dul tudde aw turam, dañ koy wooxe weneen tur wu bokkut aw turam, mu jural ñu coono bu bare bay bëgg dee.
Oh. Dëgg dëgg dëgg. Ndeysaan ndeysaan.
Donc méthodologie bi alxuraan di doxee, mën a hëjee bi kenn mësu koo gis, Oustaz Alioune.
Wallahi kenn mos koo gis. Bop
Ko alxuraan defar ba teg la fee, ah xam nga carotte,
Xam maa xam carotte.
carotte man couleur la am, jeex na couleur boppam.
Sama xarit la ci bool de. Couleur boppam.
Bu nekk ca marché ba, bu duggee ca ndugg ma, bu duggee ci cin la, bu génnee ba ca
Du soppi ko de. Du carotte moom du soppi ko de. Mën naa ñor ci biir nag ba ñor xob ba nooy nepp, waaye daal
couleuram bi rek, melokaanam rek.
melokaanam rek.
Donc ku lislaam mooñ ci valeur yooyu, nun lañ sàkku nga mel ko. Moo tax mag ñi bi nu jàngee fiq, jàng xadis, jàng tafsir, dañoo bokk ñoom ñëpp dem ci benn école bu tudd at tasawuf, fekk fa un grand professeur bu tudd al imam al Ghazali.
La ilaha illallah.
Dox lu yàgg moom imam al Ghazali ci aalamul falsafa,
Wallaahi wallaahi. Philosophie.
ba mu yàgg mu dëpp dox ci aalamu nazariyatil quranil karim,
Cey est-ce que
daal ne ihyaau ulumi diin,
l'observation.
li ma rëccoon ci xam-xami diine, yoon wii ma jaar su ma ko teeloon a jaar weesu fi ma àgg.
Est-ce que
Yoon wan yoonu defar sa biir ba nga xam ne kenn mun laa dugal ci yenn dugg yi, kenn mun laa dugal ci loolu lay xeebe.
allah ndeysaan macha dëgg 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 dëgg.
Loolu moom la maam si Tuubaa di wax ne dafa am ci jëf yi muslihul amal ak loo xam ne muslihul ahwaal.
Radiyallahu taala.
Ñaari fiq lañ wala ñaari xam-xam.
Ñaari xam-xam.
Bii muslihun lil amal, jëf yi ngay jëf, julli, woor, nata asaka, dem màkk, nangam, buuboo koy réglé. Axwaal nag beneen xam-xam moo koy réglé.
Loolu mooy indi tasawuf ak yeneen yi.
Très bien. Moo tax mag ñi bëgg ku jàng yee ba noppi nga boole ci tasawuf,
Parce que ci ngay mën a defere sa biir.
te biir gi daa war a defar nag, Oustaz Alioune,
Ah déet non alaa asalaamaaleykum taxul defaru. Da ngay defar bi.
parce que léegi tey seytaane dugal la ci bokkaale xalaat, te bokkaale xalaat sewaay bi ëpp na.
La ilaha illallah.
Waa ji dañ ko dafa yóbbu woon ay nit Màkka, 34 personnes. Xaadim Sàmb leen lim ba wax 32. Xam nga li may bëgg a wax. Waa ji ne ko dese bàyyi dese nga Mataar ak Sukayna.
Moom mi def jëf ji.
Waaw,
Kon moom bëggoon na ko ko waxal. Léegi comme xaaral ma koy limal.
gis nga sew-sew boobu li mu yàq bari na.
Oh papa sa Da nga ma fàttali sëñ Moustapha Sy al Moustarchidine.
Waaw,
Nee na xale bi dafa ñëw bàyyi naan ko te góor gi xale bu baax ngi nii. Jàkk ji fi lay julli suba ak ngoon.
mu ngoog
Wax wax ba pare mu ne pourtant noonu bu ma demee kër gi noonu lay fanaane naa fi la de.
jeex na. Keneen ki fii la ci côté Tilène la xawma, di julli rek ba Pa Cheikh Ñang mi nekkoon Kër Mbay Fall te gaañu.
Waaw. Ndeysaan
Ah, wane wax dëgg yàlla am nañu yaakaar.
ndeysaan, yàlla ki yàlla yërëm.
Ñu ne wax dëgg yàlla ngi jàmbaar, kii moom mooy njëkk jàkk nam. Mu ne pourtant damaa woor.
Te lu ngeen ci xamal ne waa war.
Maanaam tagg wi nañ ci
Waaw, dañ ci dolli koor gi, dañ ci dolli koor gi.
loolu nag xam-xam bi koy defar moo tudd tasawuf. Alamul islaam nag am nañu dañu jóg ne moom tasawuf baaxut.
Allahu akbar.
Waaw, mais waaye su fekk mbir mi su fekkee da nga ne baaxut, yow bàyyi ko.
Waaw, mais oustaz tamit ci dama koy ba
Waaye baaxut dama koy bàyyi, mais yow da nga koy bàyyi wala doob julit, loolu boobu tamit baaxut.
loolu jaaduwul, loolu jaaduwul.
Déedéet.
Xam nga tam tey ci wàllu tasawuf tam am na ñu koy adressé woo ñoom it ba bëgg di joxañ baaraam itam te ñu ci nekk ci wàllu wële. Ñun ñaar yëpp benn.
Xam nga daam asuufiyatu wa tasawufu wal mutasawif.
Waaw. Wala mutasawif, allahu akbar. Bu ci ne ay daraja la, xam naa fa.
Xam nga jam ñaajo, ki àgg jam ñaajo bokkut ak ki am yéenee dem jam ñaajo, bokkut ak ki toll sib si jëm jam ñaajo.
Du ñu benn de. Ka fa nekk moo mën a wax la fa xew, moo mën a wax la xew ka fa ne.
Xool ko rek, loolu doomu la kat.
Waaw papa, wax ji yeex na oustaz.
Asuufiyatu wa tasawufu wal mutasawif, gaa yëpp jam ñaajo lañ dem.
Est-ce que
Am na ko àgg jam ñaajo mi ngi toog, Kii daam yéene am dem jam ñaaj bu ndekkee ba noppi, kenn kaa nga sips.
Est-ce que Allahu akbar, bokkuñu. Jàng jeexul, jàng jeexul.
Kii demagul toog fii te bu ndekkee ba noppi lay dem, ka ca sips la muy jot a gis akas néew, boo ko waxee mu ne ko waxoo dëgg.
Allahu akbar, allahu akbar. Parce que jaar naa fa démb ndax gisuma fa loolu.
Ka ca sips bu ko ka ca nekk ka nekk jam ñaajo waxee naan ko waxoo dëgg kët ndax man gisaguma dara.
Wax nga dëgg. Kon kii toog, waaw, kii toog demagul fenn.
Mooy wedd ak dama ko fenn.
Te kat ñooñu gën a ñeme weddi di. Ñooñu gën a ñeme weddi.
Gis nga ala kulli xaal jikko valeur yi ci nit mooy valoriser nit,
C'est important ça.
moo koy def mu nite, am lépp mel ni ko yor dara. Gis nga alfaqr ci mag ñi tekkiwul amoo xaalis, déedéet. Alfaqr ci mag ñi mooy tekki amuloo jikko yu rafet.
Est-ce que macha allah.
Moo tax ñoom ñu daan jël baatu faqr ne yàlla yoruma dara.
Yoruma dara.
Abdukal faqir xaala arraji al abdul faqir daay wax aw tëram.
Ndeysaan, ndeysaan. Oh, macha allah. Abdun faqirun zalilun.
Waaw, xaashi un wajilun soo jë sayid asifun ilayka madali daa.
Daa mel ne papa ngi su jësa aasim yàlla raja ma.
Pape Laye mi ngi nuyu laa ci micro bi di ñu antenne bi, dafa am yum nu bëgg a yëgal, ñu del saat ci jataay bi. Jërëjëf Pape Laye mi nekk ci wàllu xarala yi, waaye jërëjëf a Cheikh Ahmed Bamba mi nekk ci wàllu caméra yi. Oustaz Alioune, boo xoolee sa montre kon 11h jot na ba tegi simili, xam nga 11h des na juróom-ñeenti simili mu ngoog.
Waaw. Waaw, jot da juróom-ñeent simili.
Léegi nag lu ci tege?
Waaw, li ci des mooy comme wàllu gaay yee passé, mooy ajjuma ji passé, yaa ngi woon ci tafsir Jaw. Waaw, waxoon nañu ko de.
Waaw, moo ci lañ jeexale, bëgg ñëw ci yu tey.
Waaw, ci lañ jeexale. Waaw, kon na ñëw ci yu tey yi. Yu tey nag sunu doom jële ca Tëngéej, Alxaaj Babacar Jaxumpa, moom tey ginnaaw ziyaar rek ñaan yi mu nuy ñaanal yëpp, yàlla na ko yàlla dafa tere jëfam. Dafa laaj ci suratu Mumtaxana, ay bi njëkk foo ci yem ak fi sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxizu aduwi wa aduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawadda qad kafaru bima jaakum qad kafaru bima jaakum min al xaq ila axiri.
Waxad kafaru. Alhamdulilah, jërëjëf Oustaz Alioune. Dafa am ku def lu yónn lu sunu borom doon corriger. Ki ñu doon wax léegi muy Saala ba, am nañu jàpp ne moom la, waaye daal jenn waay la joo xam ne mi ngi ci soldaar yi lislaam yi, bokk ci lislaam ji, di communiquer ku ci bokkut.
Waaw. Ndaw xumb.
Waaw, moom ci lislaam ji la bokk, di communiquer ku ci bokkut.
Ok.
Te ki bokkul ci yëf yi, niveau bi muy am du baax, du doon niveau defar.
Day saboté.
Gis nga am na sunu ay magi daara yu am kii bu ñuy tuddee association, xam nga daayira bu ñu tuddee Hizbu Tarxiya.
Waaw. Xam naa.
Laa ji dégg nañ ko lool ci formation ca jamono yu aatu ñoom.
Ndeysaan.
Nga xam ne toog ci arrêt car di xaar car, dugg ci question bu gaa yi mën a dégg duñ ko def. Ci car bi la ñuy waxtaan, ndax dañuy wax kañ li ak seen ñoom seen jàng, wala ñu génne seen dolu xasida di jàng.
Waaye doo xam ci ñoom dara.
Mukk. Kii dafa bokk ci allazina amanu, moo tax sax moom la ko suñu borom wooye. Lim def nii comme fekkee na Badar, duñ ko sanctionné yenn sanction yi, dañ koy corriger wala ñu jubbanti ko. Dañu toog ñuy waxtaane kañ la ñuy dem Màkk, fatxu Màkk nu ñu koy defee nangam nangam. Mu gis soldat si ni ñu bare, waaye moom am na benn xarit ba ñaar yoo xam ne ña nga ca Màkk, mu bind leen lettre ne leen ah def leen ndànk nag, jullit yi léegi seen soldaar gi mat na 1000 soldaar ak lu topp,
Ndeysaan. Allahu akbar. Loolu moom du ci yoonam.
te wax nañ ne mardi bii di ñëw la ñuy agsi, te it bu yeboo ngeen waajal ko mbaa ngeen génn Màkk.
Allahu akbar.
Sunu borom na yonent bi njaboot gi am na ku ci génn, seen plan bi ngeen defoon, stratégie bi ngeen defoon ci guerre bi, bind na ko, yónnee na ko Màkk, buy àgg ngeen yàqu.
Seen na la. La ilaha illallah.
Waaw, Yaa llaziina aamanu, yéen jullit yi, laa tattaxisu aduwwi wa aduwwakum awliyaa, na ngeen di fekke ku ma bañ ni diw, ngeen ni ko bëgg ni diw.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Ah, aduwwi wa aduwwakum, sama noon la man yàlla wax naa ko pare, waaye yéen seenam noon la. Muy mbaa Màkka ngeen bëgg a jël lu mel ni ab lettre yëgal leen ko, tas secret ñi, lu tax ngeen bëgg koo def? Tulquuna ilayhim bil mawadda, gis ko bañ yàlla yow nga di ko bëgg,
Allahu akbar. Ci.
yàlla mu ne loolu mënut a nekk. Ah, wa qad kafaru bimaa jaakum minal haqq, ñoom gëmuñu alxuraan te ñoo génne yonent bi Màkka, yéen ñi sax ñoo leen génne Màkka.
Allahu akbar.
Kon su ngeen li tax ñu génne leen Màkka it mooy da ngeen a jóg ngir am ngërëmu yàlla jaarale ko ci jihaad. Lii nag daf leen ko nar a xañ, lii daf leen ko nar a xañ. Tusirruuna ilayhim bil mawadda, ngeen di leen dencal cofeel.
Ba pare di ko nëbb.
Waaw, man nag maa ngi leen di yëgal ne lu ngeen nëbb xam naa ko, lu ngeen feeñal xam naa ko. Ku ci def lii nag defati ko sànku nga. Alayhi salaatu salaam dina Seydina Ali mu naa ma ne ko àndal ak diw ak diw ngeen dabi ko.
Tey.
Jigéen la ko jox, ma ngi koy yóbbu. Dafa dem ci léttkat mu léttal ko ko ci biir kawar ga.
Laa ilaaha illallah. Tey gi gàcc.
Seydina Ali départ mook ñi mu àndal dab ko avant muy dugg Makka, traite ci kanam. Waaw, comme kalandoo la yor, ñoom ñu yor 4x4.
Dañ ko gaaw a dab de. Laa ilaaha illallah.
Nuyoo te mu noppee ne ko lettre bi ñu la bindal nga jëmee ko Makka te diw jox la ko la ñuy jël si. Mu ne man ak lettre, sama saak ngi nii, sama valise ngi nii, sama pochette bi ma ŋàbb mi ngi nii, seet leen. Seet naa li ñoom palpe ba jeexal ne ko gisuñu fi dara, waaye lettre baa ci yow, ndax ki ko wax du wax mukk anil hawa.
Tey. Laa ilaaha illallah. Ashraf.
Ndaw si ne ko lay wax, mu ne ko lenn kay mooy am, génne lettre bi fi mu nekk jox na ko nu yët ko, wala ñu xawi la yow te sab sër sumi sa mbubb génne lettre bi ci yow.
Génne lettre bi parce que yaa ko yor. Laa ilaaha illallah. Tey jii bii détermination.
Mu ne may leen ma, làqu ci roq génn ko ci léttee jox leen, ne leen ku leen ko wax, ñu ne ki ñu wax, ki ñu ko wax mooy wa maa yantiqu anil hawaa moo nu ko wax.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, nabba'ani al alimul xabiir moo nu ko wax.
Wallaay des tey. Laa ilaaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu jox leen lettre bi ñu dellu seet ko, mu ne waaw kay lii mooy am.
Ashraful xalq. Ndeysaan.
Donc yu sunu borom mi ngi yedd kii yeddaange gu am solo, waaye lii mu naroon baaxul,
Baaxul de.
baaxul.
Jullit yi préparé seen préparation ba d'accord ci nga bokk ci réunion yi xam plan yi tëral yépp, nga jaar ci suuf bind lettre di yëgle ñi préparé leen ñii ngi ñëw.
Waaw waaw, très bien, très bien.
Saas lii daw na yaram.
Lii la alxuraan wax.
Parce que xëccal ma ko mu gën ñoo jege, mu gën a jege askan wi.
Bu dee gën a jege askan wi mooy association yi, daayira yi, tarixa yi, ba ci kër yi, ba ci entreprise, société yi. Toujours loolu day xew. Dafa am yoo xam ne ay kii sensible, ay points yu sensible lañ.
Ay points sensibles. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, léegi nit ki nekk ak nit ci benn entreprise, ngeen di bokk ci liggéey, ah, mu jël aw dàll, waxoog moom ne ko jëlu dàll baaxut, nga ne coow ci kilifa ga ne ko diw moo jël daal sàngam.
Cey. Allahu akbar.
Te léeg-léeg sax ki koy def ñoom tam, waa ji day jël aw dàll nga ne ko bàyyi dàll bi nga jël, mu déclarer la guerre
Allahu akbar. Cey.
ba jaral ko mu sëriñtu la.
Cuu. Tey.
Waaw,
Allahu akbar. Allahu akbar.
tusirruuna ilayhim bil mawadda.
Oustaz xoolal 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 ba ci syndical yi, centrale syndicale yi di mbubboo askan wi ak travailleurs yi, te bu guddee nga dem naanandoo ataaya ak patronat yi, lu ngeen nas nga wax ko fa.
Waaw, yàlla na nu yàlla dimbale.
Yal na yàlla dimbali.
Shukran.
Wallaay ndeysaan, lu jéggi dayoo la de.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yéeme na lool waaye wallaay ndeysaan. Jërëjëf Babacar Diakhoumpa, laaj yi ngay laaj am na solo lool, macha allah, ñu sant la ci bu baax te gërëm la ci. Su ko defee ki ci topp mooy kan? Ki ci topp mooy Oustaz, mooy waa Sylla Londres.
Mooy Sylla London.
Waaw, Sylla nekk fële ca Londres, moom it ci alquran la ñu delloo si ci suuratu Faatiri ay 29, yem ak fi sunu borom di waxe ni: inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabuura.
Ndeysaan. Ah, jërëjëf, laajat na laaj gaa ñi laajat nañ laaj bi amati na solo. Surtout Fatir.
Wallaay ndeysaan.
Fatir sunu boroma, ndax fatara samawati wal ard.
Te
Waaw, Fatir mooy sura numéro 25, nga dem ci aaya 29, sunu borom di wax lenn ci aw gaay, bëgg gaay yépp niru gaaya.
waaw.
Ah, inna allazina yatluuna kitaaballah, mboolem ñi nga xam ne dañuy jàng fu ñu toll di jàng téereb yàlla bi, muy benn, di taxawal julli,
Te
muy ñaar, di domp ca lañ am di jox seeni bokk, muy ñett. Loolu nag sirran wa alaaniya, léeg-léeg ñu def ci boo xam ne bii en secret la, léeg-léeg ñu def boo xam ne bii public la.
Public la.
Lu tax? Yarjuuna tijaaratan lan tabuur.
Wallaahi wallaahi.
Danoo gëm commerce moo xam ne amul perte. Sosal dañoo gëm commerce goo xam ne amul perte.
Tey Commerce amul perte.
Waaw,
Allahu akbar.
jaamu bi yàlla jaaxle nga fajal ko jaaxle ga. Léegi loolu yàlla du ko seetaan mukk, daf la koy fay. Waaw, moo tax ñooñu sunu borom dana leen fay fay gu mat, wa yazidahum min fadli, fay leen ba noppi nag dolli leen ca lu ñu yaakaarutoon ne daañu ko dolli ci li ñuy fay. Wa shukran si la ci laaj bu am solo bi.
Wallaay ndeysaan, macha allah, macha allah. Jërëjëf, jaajëfal ko bu baax a baax a baax. Yaakaar naa amul beneen laaj.
Ah kay, anaam
Waaw, lu mu waxati ci alaanam ba ay 19.
19.
Xaa ma xool ko.
Qul ayu shay'in akbaru shahada qulillah.
Voilà, mu ngoog.
Waaw, fii aaya 19 ci suratu al an'am, borom bi dafa laaj waa àdduna ndax gis ngeen fi lu ëpp seede lu ko gën a rëy?
Déedéet. Te
Mu ne xul lillah wala xul allah.
Allah.
Xul allah. Waaw, moo tax ba gaañee werante ndeysaan ci xadratu juma,
Waaw.
nit ki wax allah allah allah, ñu ne loolu amul cëslaay, amul cosaan.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mais fii bi suñu borom ne xul, daf ne ko neel allah,
Baax na.
neel allah.
La ilaha illallah.
Waaye daal werante waag bidaa la ak du bidaa, ñoom seen yëpp taxunoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy yàlla shahidun bayni wa baynakum.
Déedéet.
Waaw, yàlla moo seede suñu diggante yow. Léeg-léeg itam gone yi wax bayna naa wa baynakum alkitaab wala bayna wa baynakum nangam.
Alkitaab.
Suñu borom neen na suñu digganteeg moom seede koy doxal. Nga ne leen dañ maa wax yu alxuraan ji, dañ maa wax yu alxuraan ji. Lu tax? Li unzira bihi wa man balax.
Tey.
Ma bëgg cee waar ñi ma toogal tey ak ñoo képp koo xam ne alxuraan dox na ba agsi ci say loxo, ñu firi la ko wala nga jàng ko. Léegi nag laajal ma nit ñi, a innakum la tashhaduuna anna ma'a llaahi alihatan uxra. Laajal ma nit ñi ndax ñoom ñi mën nañoo waat ne am na jeneen yàlla ji bokkut ak yàlla ji fi nekk.
Mënuñu ko.
Xul nee leen laa ashhadu, loolu duma ko waat. Waxal nit ñi ne leen yow doo waat loolu. Nga ne leen xul, nga ne leen innama huwa ilahun wahid, yàlla ji jenn la, kenn la. Man nag mu ne ko man nag wa innanii bari'un mimmaa tushrikuun, fa su ma yéenee bokkaale.
Kay.
Di wut ñaar yàlla ak ñett. Wa shukran ci laaj bu am solo bi si la Londres.
Allahu macha yàlla. Ndekete oustaz, yàlla bàkkaar yëpp dina ko jéggale ba mu des bokkaale.
Bokkaale rek la dul jégale.
Moom li mu wax ci ku ko bokkaale bari na, dànkaafu na ci lool.
Waaw, xamee nga kaas ak kopp.
Waaw, xame naa li waaw.
Kan la ci jël jigadi?
Ah, kaas de moom du jël kaas moom, kaas ki bu daana moom mooy tulee ñu fi daw ko.
Moom la jigadi. Ki yor kopp plastique yi mooy ki nga xam ne ab jullit la te du bokkaale.
Est-ce que
Ki bokkaale daa yor kaas mu rëcc ko, luy xew?
ah fi daw
Kaas ma mënuñ koo ñawaat, mënuñ koo kolaat, moom day tàcc rek nga ñàkk.
déedéet.
Noonu kaas bi def ci loxol waa ji, noonu la bokkaale mel.
Est-ce que
Jëfi nit ki mooy kaas bi, jëfi nit ki mooy kaas bi. Su bokkaale mu rëcc ko,
est-ce que
bu ko rëccee ni muy ñàkki kaas noonu lay ñàkke jëf mi jëfoon yépp. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka. Loolu la waxoon alayhi salaatu salaam.
la ilaha illa
Yaa fi gën, yaa ma gënal, yow laay yónni, yaa baax, yaay muzammil, yaay mudassir, waaye gis nga sama bokkaale loo mas def ma yàqu ko.
te te
Shukran ci laaj bu am solo bi.
du ci maslaa.
Mukk.
Yàlla kay oustaz, ndax loolu buur yi dañ ko doon ci moom, ndax buur moom ak lu mën a boom moom loo mën a def mën na ko jégal ba nga def ba nga def nga xool photo yi rek.
Waa buur yi dañoo siis dong.
Moom kay seen photo yi moom bu laal de, bu laal photo bi de.
Waaw, dañoo siis rek. Ñoom fi ne léeg-léeg sax ñu wax diw ne ko est-ce que yëg nga ne diw sa fauteuil bi la soxla, doo wax ndokk,
Allahu akbar.
waxal ndokk.
Waaw, ndokk ba mu ko bëggee.
Waaye ci foofa nga ko tàmbalee xeexe, dindi ko ca parti ba. Te boo ko dindee ci parti bi, sunu borom da koy dooleel, bu lay songo ngay daanu.
Maa wax loolu de. Oh, to c'est man de Jomaay rek laa dégg mu wax loolu. Bi ñu gënee Jomaay dégg naa mun mu ni photo bi nee nañu Ousmane Sonko da koy xool, mu ni ko bu ko xapp-xappal xool ko ñaari bët.
Waaw, jeex na,
Macha allah, yooyu ci ay qualité la bokk.
jeex na.
Waaye bu dee kuy bàkku ci sa wet nga fàdd, ku yëngu nga rëq ndiggam di follee ka fal di yéeg ko wàccee
Ah, gisoo am na ilimaan yoo xam ne duñ wax kenn doxal ñu julli timis ak gee, ndax léegi tey nga jàng fi njàngam dàq seenum jàng.
mukk ci àddina. Am na imaam yoo xam ne duñu jiite seen nawle mukk.
Man laa jël tisbaar ak tàkkusaan waaw, waaye timis ak gee boo jàngee day dàq seenum jàng.
Waaw, maa la wax loolu. Julli juróom. Waaw. De tabaski sax na ak tabaski korité ñu ngi am na yoo xam ne ñoom lu ñu wéradi wéradi tabaski korité ñu sukkurtu ñëw, te yooyu ay naafila la.
Ndeysaan.
Yàlla ñu yàlla defal jàmm.
Amin.
Aywa, ka ca topp mooy Moussa Diallo Sànnaar, sunu xarit bu baax boobu di mbokk ci Alaaji Samba Diagne Sànnaar, boroom xam-xam rafet boobu. Ginnaaw nuyoo yi mu indi ak siyaare ak ñaan li mu ñaan sponsor yëpp, ñu ngi naan ko amin oustaz. Di la xamal ni moom mii de waaju baax la, ku bokk ci émission bi la oustaz. Indi nañu nag ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi moom dañu yóbbu ci surtout Yusuf alayhi salaam, yemook fii Yusufa di sunu borom di ko waxe ni wa qaala allazi istaraahu min misra li imratihi akrimi maswaahu.
Est-ce que yow yaa ngi ci suuratu Yusuf aaya 22?
Ay 22 wala moom 20 la wax de.
Aaya 20 la wax.
Waaw, 20 waaw.
Am acca, man nag 22 laa bind.
Ay 20 la wax. Waaw, 20 la, xam naa kon mën na.
Acca kon 20 waaw.
Waaw, kon 20 la. Wa qaala allazi istaraahu min misra li imratihi akrimi maswaahu asa an yanfaana aw nattaxisahu waladan wa kazalika makkanna li yusufa.
Waaw, jërëjëf. Yusuf a genn gone la woon bi alayhi salaatu salaam ñàkkee soxnaam Xadija,
Ndeysaan
te guñ ca diir bu yàgg moom mu ñàkk baay ja Abu Talib.
ci
Te lu jëm ci wàllu économique social Xadija fa féete woon, mooy ministre bi yor loolu.
ndeysaan
Lu jëm ci wàllu politique bi pénc mi Abu Talib a ko yoroon.
ndeysaan
Waaw, di ko def ñoom ñaar ñoom ñu koy défendre ku nekk selon ni nga ko mënee.
ndeysaan
Yu sunu borom nettali ko nag suuratu Yusuf ne ko benn xale ngi nii,
ndeysaan ndeysaan
xale yëpp war roy ci yow moom, waaye yow mi li nga koy mag mag mag, su ma la nettalee xisaam sa xel mën naa dal ci ne kon
ndeysaan ndeysaan
Lu yàgg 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 rek wala aqibatu lil muttaqin. Mu koy nett nag Yusufa ba toll ci aay ji mu toll mooy aay 20
Ndeysaan.
ci ni nga ko jànge léegi.
Waaw ndeysaan.
Mooy dafa ñëw ne jabaram akrimi maswaahu.
Ndeysaan.
Doomu aadama ko def ci moom, ki bind doomu aadama lay fay.
Est-ce que ndeysaan.
Ci lu mu la fay day barkeel.
Allahu akbar.
Moo tax Oustaz Alioune saa boo dégg ay jàngalekat di kaas yokkum soldu, tuyal sab sikkim.
Dégg jàngalekat bi amul warul am solde.
Ah, dana ko am kay, mais li muy am num toll moo gën fuuf soldu ku nekkul di liggéey ci nit ñi.
Waaye.
Xam nga daa am ñoo xam ne ci nit ñi la ñuy liggéey, am déet?
Te.
Médecins yi ca lañ bokk, àttekat yi ca lañ bokk, waaw ca lañ bokk, jàngalekat yi ca lañ bokk.
Te.
Ñooñu lu ñu am day barkeel, buñ ci dugalul leneen.
Docteur, docteur, jàngalekat, fajkat.
Fajkat, waaw, Docteur, jàngalekat, àttekat.
Ndeysaan. Àttekat, ok.
Mu ne ko nag akrimi maswaahu, na ci kër gi teraanga moom ko mooke, ndax xamuñu baayam, xamuñu yaayam, nan ci jaamu sunu borom.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Moo tax Azizu Misra moom kéemtaan yi mu doon gis ci Yusuf daf ko jaaxal ba mu fekk ko ci dina ji jox ko pouvoir dem toog.
Est-ce que allahu akbar.
Maanaam li may def nii yow yaa ma ko dàq, kon jëlal def ko te ma toog.
Ndeysaan. Loolu de bokk na ci jikkooy sang.
Allahu akbar.
Wuu saa lu jafe la def.
Ah,
Yaa ma ko dàq, yaa ma ci gën a jekk, jëlal.
dañ maa mas a invité rajo Sud FM, booba nekk guma ci benn rajo.
Waaw ndeysaan.
Booba góor gi wax Daam Touré moo fi nekk, mel ma nga xamoon di bind Saadul Muslim ak yooyu.
Ahmed Dame Touré ma xamoon ndeysaan. Waaw macha allah.
Laxdari la doon jàngale mook ñaar.
Ndeysaan.
Comme may gan gi bi mu firee ba noppi mu jox ma téere bi ne baamtalal auditeurs yi li ma doon jàngale.
Waaw.
Keroog la gëj ca rajo ba.
Ba nga baamtoo ba pare.
Waaw, baamtu ba pare ca micro ba lax de, ca micro ba mu ne bu fekkee dama doon jàngale bis naka tey bàyyi naa jàngale,
Ndeysaan.
jox leen ngóor sii mu jàngale.
Cey.
Keroog la gëj ca rajo ba.
Waay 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 waay. Kooku mooy Azizu Misra.
Am lu ma Azizu Misra
Te xoola kooku li mu bind, Ahmed Dame Touré, li mu bind ci Zadul Muslim dem na ba ci juróomi tom.
maa la ko wax de, juróomi tom yëpp ma leen bind.
Waaw.
Mbokk la woon ci Babacar Touré wala muy najaayam.
Ndeysaan ndeysaan, macha allah.
Keroog la bàyyi rajo.
Macha allah, loolu day loolu lu jafe la ci borom xam-xam.
Très bien.
Waaw, borom xam-xam daal nangul sa morom borom xam-xam lu jafe la ci.
Mu ne ko ñaar rek mooy am, mën nañoo jëriñ mbaa ñu jàppe ko doom, ndax maa yow amuñu doom.
Waaw. Ndeysaan. Oh. Te c'est lu yàgg amoo doom.
Waaw waaw. Te nit ku ko yar ba mu nite mu jariñ la,
Allahu akbar.
muntu ñàkk. Nit ku ko yar ba mu nite mu jariñ la, waaye ku sàgg na nit ba nitewut, boo bëggee mu jariñ la da ngay sonn rek.
Ay dégg naa la.
Sunu borom ne maa xal leen nag li taxoon ma jublu ci mooy damaa bëggoon Yuusufa am ak jàppandal, c'est-à-dire kii bu ma ko defut nii waa réew mi duñ ko xam.
Ce laa ilaha illallah.
Waaw, il faut, waaw, il fallait que ñu jënd ko, buur bi jënd ko, loolaa ko yóbbu kër buur bi.
Wallahi ndeysaan.
Dégg nga, bu demee kaso loolaay siiwal ne mi ngi fi, su buur bi géntee loolaay siiwal ne kii fi raw.
Waaw saa yow des suñu bopp waxtaan ba mooy bàyyi yàlla sa bopp.
Waaw waaw.
Bàyyi yàlla sa bopp rek am solo.
Non, sunu borom xool fu mu jaar moom.
Xool fa yàlla jaar ak moom. Ndekete kon doomi bàyyam yi ko doon jéem a sànni ji, yàllaa leen pikir, ndax boo la bëggee doon champion da ngay compétir.
Waaw, jeex na. Buñ ko seenu te teen ba du dem Égypte.
Allahu akbar.
Am de buñ ko bañutoon duñ ko sànni ci teen ba.
Wallahu akbar.
Bu dugg toon pale, waa pale duñ ko xam.
Mukk. Bu firi woon gént du ci xam ne moo fi raw. Allahu akbar.
Moo tax gént ga bañ ñëwee na ko buur daa gént nangam, niwul fay leen ma,
Ndeysaan.
niwul lu ciy tege, def na rek gént gi lii lay firi ne cel. Ala kulli xaal, sunu borom ne lii moo tax ma defal ko jàppandal ci réew ma. Benn ñaar ba concept yëpp ma jàngal ko
Est-ce que concept yëpp
yëpp
loolooy tax mën leen a jiite.
moo tax très bien. Waaye sunu borom ne wallahu xaalibun ala amri.
Ndeysaan, est-ce que macha allah.
Mu ne toujours maay am victoire man yàlla du ma am seen mukk wax ma laa defet.
Mooy am victoire. Waaw, lu mukk ci àdduna.
Walakin aksara naasi, lii laa bëggoon ñëpp a xam ko, waaye ñu lànk nanguñ ko xam.
Laa ya'lam. Ma ne nguñ ko xam. Waaw, dëgër bopp rek.
Walakin aksara naasi laa yaalamun.
Ndeysaan, macha allah. Sa ci bala ngay génn foofu, da nga wax lu am solo ci Asiisu Misra, ba jël misaal ci sa wajur bu baax woowu, Alaaji Ahmed Dame Touré. Xam naa ne bu fekkee mi ngi dund, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Géej naa am ci moom benn xabaar. Waaye oustaz, léeg-léeg nga gis nit ab chauffeur di dawalal kilifa, di lekk di ko bàyyi.
Kilifa nga lekk di ko bàyyi.
Waaw, bëgguma wax benn kii, waaye ànd ak nit ngeen def long voyage, dem ci at ci dëkk, dem nga dem fanaani hôtel, moom nga bàyyi ko fanaan ci oto ba, maa nga dem ci restaurant, maa nga dem fa gën a fee, parce que sa frais de mission yëpp yaa ngi ak moom, nga xalaat chauffeur ba ci àll ba.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaaw na trop te ñàkk na teggin.
Waaye loolu sax sor na, léeg-léeg dañuy am yàgg dañu ne ana chauffeur ba,
Allahu akbar.
seetlu woo añ ci ngénte li mu yàgg ñu ne ana chauffeur ba,
Ah kañ fàtte ngeen chauffeur bi de. Man kay
ku ne am na ñett dang ñu door koo woo.
sunu ziar général bi passé, oustaz, sunu ziar général bi passé, ba ñëwee ba toll ci xéewal yi, ci lañ door a fàtte ana chauffeur yi, ana chauffeur yi,
Yàlla na ko yàlla yërëm. Waaw, jeex na. Xëy dañuy dank ñetti dank door ne ana chauffeur.
ana chauffeur yi, chauffeur rek a dee chauffeur.
Gis nga di def dara, gis ku la ko dàq nga jox ko ko yombut.
Allahu akbar. Boo walaay wax nga dëgg sàll, jikkoy sang dëgg.
Au lieu nga jox ko ko, da ngay gajj ay lielam moom pour lii mu yor nii mu yàqu nga xam ne mënula ko, nga ñëw jël ko.
Waaw, doo ci wax lu baax, mbaa ngeen sama yoon newu ci. Bu ñëwee ngeen ah def leen rek def da ngeen def.
Gis nga bi Sadio Mané nekk Liverpool, li Mohamed Salah doon dugal dugaltu ko léegi.
Ndeysaan, ndeysaan, dugalatu ko, non jamais. Sadio xol bee rafet.
Joueurs yu bari tam loolu dina leen dal.
Waaw.
Camp yaa ngi nii, camp yaa ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Jenn waaye nga ne yoo xam ne ursati wut te libre na, mi ngi daw ak vitesse.
Te libre na.
Yow boo koy puusal bal bu mu koy dugal,
Mais nag yow da ngay bëgg sa darajay bopp.
waaye fa ngay toll xët ko mu jaar ca kaw
Yow te dugg ca mbooy ga, mbaa nga dugg ci kaw góol bi.
ñu yuuxu loola, ngay defaraat aw dàll naan sama dàll wi fekk na tus ku ko ji ñu dàll diñ ko sa kañaan.
Daal daal la wan daal. Joueur yi bari toppale léeg-léeg ku dugg ci mbooy gi ba pare di daanu daanu la te takkaat daal pour ñu mën ñu jiñ ko daal bi.
Waaw, defaraat dàll yi.
Nga dëgg de.
Waaw,
Woo popo, gis nga, gis ku la dàq dara nga jox ko ko.
moo tax Aziz Misra leneen la.
Waaw, kooku moom il est meilleur, il est meilleur.
Waaw, Aziz Misra leneen la. Moo tax tuddul Firawna te Égypte la dëkk.
Allahu akbar. Waaw, kenn ko wax loolu Aziz mi rek ngay dégg.
Aziz, waaw, parce que sa suuratu Yuusuf amul Firawna,
Amul Firawna mukk.
baatu Firawna amul.
Ñaaxal ma jigéen ñi tuuti.
Waaw,
Xam nga léeg-léeg tam jigéen mënul muñal moroomu jigéenam dara. Sa mbindaan na ci biir kër gi, nga bëgg ko def comme genre jaam rek, di lekk di ko bàyyi, di solo di ko bàyyi, boole ko ci kër gi, di ko xamal daal yow dërëm bi la fi bàyyi, sama dërëm la fi bàyyi rek.
ndeysaan
Doxin ni ak waxin yépp loolu la.
ndeysaan. Kera ba yonent bi bëgg gi àdduna day dese ay minute,
Sallallahu alayhi wa sallam.
assala assala wa ma malakat aymaanu.
Bon, wa maa malakat aymaanukum. Wallaay ndeysaan.
Waaw,
Inna salatu wa mamlukan wa axiru ma awsa bihi Mustafa fi halatil alami.
sallallahu alayhi wa sallam.
Jënd leen loolu kura.
Waaw, merci beaucoup.
Dégg nga ñaari baat yooyu la doon baamtu.
Ndeysaan.
Fonk leen julli sama ginnaaw,
Cey.
fonk leen julli, bu leen faat waxtu, di leen ko defe ca jàkk ja, di leen ko jàppal.
Cey.
Fonk leen julli, parce que julli kat mooy tax bu ëllëgee maag yéen nu gisee yomb.
Ndeysaan. Cey.
La ma waxoon waaja, dama bëgg dëkk yomal xiyam, mu ne ko dimbalee ma sujjóot yu bari.
Sujjóot yu bari. Allahu akbar. Seet tet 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 tet.
Waaye baat bi mu ci tegaat mooy ki seen loxoom ndeyjoor yilif,
Wa maa malakat aymaanukum.
moo xam surga la, waaw, moo xam employé la, moo xam lu mën a doon. Wa maa malakat aymaanukum.
Ndeysaan, yërëm ñi ngeen yilif.
Moo tax Aziz Misra def na effort, waaw, lu rëy la def, yombut.
Wallaay def na effort. Loolu yombul, li mu def yombul.
Wa shukran,
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Jërëjëf yow tam ci tontu yu rafet yooyu ak comparaison yu am solo yooyu nga xam ni moom nga indi.
alhamdulillah.
Kon Moussa
Moussa Diallo moo noppi, Alaaji Baaba ci teg.
Alaaji Baabu Seck, sunu mbokk moo la nekk ca Ngaay Mexe. Alaaji Baabu de oustaz nee na dafa bëggoon nga ñëwal ko ci waaju dëkk ak jàkka, xëy na mere na fa mbaa gis na ko fa lu ko naq rek, mu waral bu ñu noddee mu romb jàkka jooja dem ca jàkka ca wàll di fa julli jee. Man daal lu mu bëgg xam daal mooy romb jàkka di dem julli ci ay jàkka.
Loolu day taxoon ñuy bañ loolu. Kii julli ci ginnaaw imaam mere ko dem ci jeneen, lislaam bëggewu ko noonu. Ndax waa ji ko def pour layal lim def, fokk mu wut ay sikkal ko ilimaan, ndax ñu ne kon lim def jaadu na.
Allahu akbar. Sukkar imam.
Waaw, julli ci ginnaaw imaam te royoo ci moom moo gën na ko fu ñu koy dem ci jeneen jàkk.
Ah, mën naa am.
Waaw,
Nga mën nga.
comme mbirum yéene la, bul yéene roy ci moom rek, te ànd ak mu def nga def ko.
Waaw, yéen a di lu mu def nga def ko rek, waaye yow yaa ngi concentré wu yow.
Masalam sunu góor ga Maxtaar Jëng ca Grand Dakar, salaatul muhazaat,
Nga day ndeysaan Grand Dakar góor ga ndeysaan. Waaw, ñu nuy Habib Dieng doomam.
ndeysaan.
Macha allah.
Dégg nga, bu fekkee nag du woon mer, dangay dem ci jàkka jee ndax xutba bi ñuy def moo la ëppal solo bi ñuy def fii, loolu lislaam du la ko tere.
Maa par juma.
Nit mën naa jóge Pikine dem julli ji ca Kolobaan arakatu alfalah. Lu tax mu yëg ne imaam Ibrahima Kan mooy xutba tey, te xutbaam bi weesu daf ko tàmbali woon ci aj, te lam ca wax leer nañ, kon damay julli jiwaat foofa ndax mu mottali. Loolu amul benn problème. Waaye bu dee par parlo bii sama association la, wala bii maa ci bokk, wala damaa mere ilimaan, doo am julli, baaxul.
Amul doom ji baaxul. Am na ñuy min def noonu nag, mere imam rek tax nga ne ko wax ne ko di nga wax ne yilifoo ma, romb jàkka ji dem julli ji feneen.
Waaw.
Ki nga xam ne nag dafa di ab tijaan mbaa nga di murit, nga ne jàkka ji mooy jàkkay tijaan yi, du ma ci julli, ci jàkkay murit yi laay julli, fas yéene romb dem.
Waaw,
Mbaa nga di tijaan romb jàkkay murit ne fa ngay julli.
xamoon nga suñ Muxtada,
Mbàkke radiyallahu taala ibnu Cheikhul Xadim, xam naa ko.
mbokk ma da koo fekk ne ko ah man de dama am jaaxle. Ma mu ne ko man day jàkk tijaan ji moo ma jege,
Waaye
waaye may laaj dafa xam ku ci julli da nga am julli. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko alhamdulilah Mbàkke, dindal nga ma sama gàkk.
tey sëñ Mourtala.
Mu ne ko fooy jullee? Mu ne ko jàkkay murid. Mu ne ko doo am julli. Mu ne ko nar ma am julli, jàkkay tijaan du ma am julli, jàkkay murid du ma am julli. Mu ne ko ah kay, boo demee ca wa anal masaajida lillaahi, boo fa jullee am julli.
Ok. Oh, loolu la ko bëgg a jàngal.
Waaw, li feeg yaa ngi fas ne man sama association bi ci moom lay jullee, par parlo julli taxul ngay def. Moo tax boo bu waa ji kàbbaree yàlla taxul muy kàbbar.
Allahu akbar. Chet tet tet.
Julli rek. Ab jullit warta romb jàkk di julli. Léeg-léeg sax nag seytaane daal la ci kii naan la jàkk ji dañ cee suul nit, jàkk ji dañ cee def nangam, ma nga ca kuur ba
Luy sa yoon. Wallaahi wax nga dëgg oustaz.
déet.
Gaa yi ba dañ luñ lijjanti.
Li ëpp ci jàkk yi sax daf ci am jàkk yoo xam ni fi ñu tudde ne fi lañ rob nit ki ak fi ñu def ne mooy jàkk ji.
Waaw, mbaa jàkka jàkka fekki rek. Jàkka jàkka fekki rek parce que jàkka jaay yokku. Ba.
Ala kulli xaal ruqal soo xam ne xëy na jëmbul ma ngi ci bind ci kanam, waaye daal Wa qaala allazina xalabu ala amrihim lanattaxizanna alayhim masjida. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha allah, jërëjëf Babou Seck, sunu xarit boobu nekk fële ca Ngaay, di mag ci Njaga Seck, sunu confrère boobu le. Ka ca topp mooy Alxaji Barka Diop Sarr international. Oustaz Barka day
Barka Diop ñu ngi koy Barka Diop Sarr ñu ngi koy delloo nuyoo, di ko ñaanal barke, di ko masawu ci noonu mu koy doxale.
walay ndeysaan, walay ndeysaan, xam noonu mu koy doxale ndeysaan.
Waaw, di ko masawu ci noonu mu koy doxale.
Ndeysaan ndeysaan, Barka ko baax la, Barka baax.
Yàlla baax na, ñu ko yàlla baax na.
Waaye nag li nga xam ne yàlla la gën a baax, ndax lu baax yi nga yéene nit ñi ak li ngay xeexal daara ak di ko waxal daara, yàlla na ko yàlla def sa téere jëf, te yàlla na ci yàlla def ak nangu de, te li nga ci bëgg yàlla na ci yàlla may satisfaction.
Amin amin.
Waaw, wax dëgg yàlla day jërëjëf rek lañ lay mën a wax.
Waaw, jërëjëf rek, alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf rek, incha allah.
Ac
Avion bi ñëwagul, joxaguñ la avion bi.
ah, man buñ ma ko joxoon ku may solal kérosène
Karose ba oustaz, avion moom avion diisulam.
moo tax may wax léegi ay xam nga sëñ Fallou def ne woon tege lu kenn mënut day yàqub ànd, gàntu lees mënut day yàqub ànd, gàntu lees man bokk, gàntu lees man day yàqub ànd, tege lu kenn mënut day yàqub ànd.
Waaw, karo day yàqub ànd, day yàqub ànd. Allahu akbar. Gàndu lees man day yàqub ànd. Waaye wax nga dëgg,
Te su ma amoon audience ak Jomaay ne ko avion bi laa bëggoon nu aal ma ko, damay dem Mauritanie, ma sant naa ko loo xam ne mën na koo ñàkk man.
wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Moom kay Barke, man ngaa ñaan ci waaye leneen, waaye avion bi daal moom,
Loolu rek la de. Waaw waaw,
avion bi daal moom yombul am la Barka.
yombut de, yombut de.
Ndeysaan Barka,
Ndegam ministre moo ci tukki ñu naan sunu avion bi de, waxuma la Mor Khoudia.
gaa yi kaar wallaay, ay bu ñu woon Oustaz Sall ko Diomaye abal si ti kon taxul du ëpp buum nit ñi xam si
Waaw, dëgg la de kay.
nit ñi kay comme dañuy wax ci mbooy gi dara xewul, bu dara xewul àddina tukki.
Ah, surtout maa am loolu lay jàngale.
Waaw,
Waaw, wa shukran.
est-ce que la jërëjëf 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 Barka. Comme moom indi laaj, waaye nag moom noonu lay xoromal jotaay bi incha allah. Oustaz, ki topp mooy Ousmane Fall, sunu xarit boobu, xaritu Mbàkke Sylla boobu nekk ca Espagne. Ñoom ñaar ñoo yem. Oustaz nee na moom xam naa changement horaire yeeg liggéey mooy tax ñu ngi dugg, waaye ñu ngi déglu fu ñu toll.
Ndeysaan.
Waaw, macha allah. Yóbbu nañu nag ci sooratu ci alquran, sooratul fajri ay 15. Nee na foofu lay laajam, foofu lay jëmee ne laajaram yow ma fi sunu Boroom subhanahu wa taala di wax ni bismillahi rahmaani rahim, fa amal insaanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani, wa iza mabtalahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani, kalla bal laa tukrimul yatim wala taxuddu ala ta'amil miskin ila axiri.
Wallaay ndeysaan. Alfajr saar wi temps la,
Moom itam temps la.
temps lay tekki, mooy guddi gaa ngi dem te bëccëg bi ñëwagut.
Est-ce que te
Muy temps bu am solo
ndeysaan,
boo xam ne ku xamoon li xew du la fekk ci nelaw,
est-ce que
ndax asalaatu xayrun mina nawm. Saar wi borom bi di wax fii ñu toll, doomu aadama yi natte am am akuk mbaax ak teraanga ci am am.
est-ce que
Am na doomu aadama yoo xam ne jàpp ne ku amut baaxoo.
waaw, est-ce que
Waaw, am na doomu aadama yoo xam ne loolu lañ xalaat moom, ku amut rek baaxoo.
est-ce que mbaax daal ñu ngay natt ci sa am-am ak sa poche.
Moo tax penc mi yépp bëgg am. Am na ñoo xam ne bëgg am jaral na leen dugg ci gaal gi, dox ne ci géej gi ak lëndëmaayu guddi gi ba ñu dégg ne dem nañ.
Océan, la ilaha illallah. Chut
Am ñoo xam ne ñu ngi ci penc mi, tappale yu ne mën nañ ko def pour am
chut.
tappale yu ne. Léeg-léeg nit woola di deedeelu ba nga jox ko, ndekete gëmu ci dara, te li mu def du dëgg,
Allahu allahu akbar, allahu akbar.
ndax bëgg am.
Chut.
Wa taakuluuna turaasa aklan lamma.
Baax na.
Léeg-léeg nit ñu jox ko fond ak kees fond bu mag,
Waaw waaw, foo ko
jox ko 35 milliards mu jël juróom yi yóbbu këram.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Ndax bëgg am.
Te
Ndax sunu penc ku am fi ñu lay teg duñ ko teg fi ki amul.
bokkul ak ki amul. Ki amul.
Innal ganiya iza takallama kaziban qaalu sadaqta.
Oustaz wala xool ko firi ko.
Ki yor bu fenee aw fen ci penc ma, ñu jekk-jekkal ko ba ñuy wax na dëgg.
Laa ilaha illallah.
Wa isal faqiiru takallama saadiqan qaalu kazabta wa afsadu ma xaala.
Allahu akbar.
Ki yor dara waxuk dëgg daañ ko logg-loggal ba fen loo.
Allahu akbar. Seet.
Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala.
Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah.
Fa hiya lisaanu liman araada takalluman wa hiya silaahu liman araada xitaala. Nattukaayu nit ñàngoo.
Allahu akbar.
Moo tax fii sunu borom ne am na ci nit ñoo xam ne su ma ko nattoo, saa ma bëtalaaw nag la wax, su ma ko nattoo teral ko xéewal ko, mu ne rabbi akraman, daal di bëgg a bàkkoo xéewal ga, te kat maa ko def moom defu ko.
La ilaha illallah.
Mu ne su ma ko nattee faqadra ali rizqa, xompal ko, léeg-léeg mu am dépense, léeg-léeg du ko am. Mu ne rabbi ak ahanan, ma lan laa def yàlla, mu ne toog.
Allahu akbar.
Moo tax suñu borom ne kàllaa toog.
Laa ilaha illallah.
Li leen dal yéen nit ñi ñëpp wala waa ji laa tukrimuna al yatim.
Est-ce que
Gis nga Oustaz fii boo fi taxawee, waa ji yàlla daf koo doom, daf koo xompal wërsëg ba noppi ne ko dang dul teral jirim.
waaw.
Xam nga lu mu teg mooy ginnaaw yow su ma la joxee doo joxe, dama lay xañ, ma xañ la nga dama laa doy dal doy du lu ma la, yow yaa ko def sa bopp. Kallaa toog.
Laa tukrimal yatiim.
Waaw, ginnaaw su ma la tibbalee booli doo da ngay lekk la des ca booli ba nga bàyyi ko fa muy ne ba ko yàqu, yow kuddu luus dong laa lay tibbal.
Waaw. Wallahi ëpp na sax.
Xanaa benn wala taxaduuna ala taamil miskin.
Allahu akbar.
Yow ñaata laa la mas a jox nga jox ci handicapé yi wala yalwaankat yi?
Mukk.
Mukk.
Waaw, boole kay ak baat yu ñaaw sax.
Ñett, wa taakuluuna turaas aklan lamma, alal li dono nit ki bàyyam faatu ngeen tëdd ci alalam ci.
Allahu akbar.
Wa tuhibbuuna al maala xubban jamma, bëgg ngeen alal lool.
Laa ilaha.
Ay kàlla baax na rek.
Laa ilaha illallah.
Wa shukran ci laaj bi am solo bi Ousmane Fall.
Allahu akbar. Allahu akbar. Seet. Oustaz, lii doy na waxtaane de.
Wala yàlla xam na ko.
Xam nga li nga wax ci ni sunum réew fi ñu teg ki am
Waaw,
moo jéggi dayoo ba ñépp a bëgg a am.
wallaay ndeysaan.
Léegi nag ñii wut ci amin doo xool wu dagan, doo xool wu lew.
Waaw,
Noo def ba am rek, rawal rek.
te xam nga sunu borom ku ne def la bind, bind sa wërsëg. Utlubal xawaaij bi izzati nafs. Loolu la yàlla wutal muy wërsëg. Nit du faatu te jeexalu ko.
Déedéet. Allahu akbar.
Waaw, ñun tam kon rafete leen amee wutin wi, rafete leen wutin wi. Waaw,
Est-ce que
nga
cey.
waaw. Wa shukran,
Macha allah, macha allah, am na solo, am na solo lool.
alhamdulillah.
Ousmane Fall, jërëjëf. Laay yi riche na te yaatu na wax dëgg yàlla.
Ndeysaan ndeysaan.
Macha allah, macha allah. Ki topp mooy Julle Taal, oustaz. Julle Taal de mu nga fële ca Ndar moom itam. Moo daf ñuy delluwaat ci téere yàlla bi ci surtout Ali Imran aya 160. Yem ak fi sunu borom di wax ni in yansurkumullah fala ghaliba lakum wa in yaxzulkum fa man zal lazi yansurkum min ba'dihi wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun ila axiri.
Ndeysaan. Loolu de sunu magum daarama Abdou Latif Guèye
Ndeysaan ndeysaan, rahimahullah.
daf daan wax laay ji ba ñépp taf ko ci laay ji. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Bu leen yàlla jàppalee du ngeen am defet.
La ilaha illallah.
Bu leen yàlla jàppalee du ngeen am defet.
Du ngeen am defet.
Foofu sunu borom daf doon nekk ci li xaswatu Uhud.
Waaw.
Ñu fa demagut yàlla nañ fa dem, ñi demoon yàlla nañ dellu.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan, macha allah.
Loolu doon nettali keroog bi alayhi salaatu salaam Dajale saaba yi, sant leen la leen sant, ñu tebbi sant, ñu tebbi la leen sant, fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum, keroog la wàcc.
Linta lahu. Allahu akbar, allahu akbar.
Waaye bu ñëw ci laaj ji, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum,
Tey
bu leen yàlla jàppalee kenn du leen duma, su leen seetaanee du ngeen duma kenn.
du ngeen duma kenn. Allahu akbar.
Waaw, wa in yaxzulkum fa man zal lazii yansurukum min ba'di.
Xaw ma ko.
Waaw
Waaw, parce que moom bu leen jàppalee kenn mënu seen dara.
waaw, waaye bu leen seetaanee du ngeen duma kenn.
Allahu akbar.
Wa shukran.
C'est kon yàlla day wàcc ni maa ngi nii wala nan lañ koy.
Déedéet, yàlla benn mën naa dugal ak ragal ci ngay xeexal, nga joxoñ ko mu ne wuy sama ndey. Wa xasafa fi qulubihim ru'b. Waaw, na mu defoon ci waa ahzaab ya, tiital leen ñoom ñëpp, te ku tiit mënta xeex, ndax li deret ji daw day ëpp.
Ndeysaan. Déedéet.
Ku tiit deretam tey daw lu ëpp,
Waaw, ah, tension bi day kii.
day lépp. Soo ko booy door ko fa mën a wuy sama ndey.
Boo demee musiba la moom.
Waaw waaw.
Bu yaay yaay waay sama day.
Te kat góor bu jaaxle yaay jalay woo.
Man loolu ma jaaxal de oustaz. Munoo ne wu yaay saa baay.
Déedéet, te wuy saa baay du ko wax, wuy sama ndey rek, ndeysaan cey ndey.
La yaay la kenn mënta fay, yaay kenn mën ko fay.
Non yaay ki seet.
Allahu akbar. Ñu ne tépp mu way sama day.
Moo tax, waaw, moo tax fi ne ñaare nit du xuloo saaga morom ja bàyyi bëriwul,
Mukk bariwul bàyyi kay man bàyyi ba gay moom.
yaay la ñuy saaga.
Yaay rek kat dee ay waay yaay, yal na yàlla jégal sunu yaay yi.
Amin. Waaw,
Macha allah.
kenn musu ko gis rek.
Non non, kenn ko gis kay oustaz. Allahu akbar. Aywa, jërëjëf ko baax a baax.
Acca,
Ka ci topp kan la? Muy Moodu.
Modou Ndour.
Waaw, Moodu Ndour. Waaw oustaz, Moodu Ndour de moom tam mu nga ci aaxiru jour suuratu Kahfi.
Waaw,
Moom lay wax bi yama fi suñu mbokk ni qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madadan qul innama ana basharun mislukum waaye nag yuuxa ilayya.
ndeysaan. Saar wii de yonent bi nee na àjjuma jot na ko jullit yëpp jàng,
Ndeysaan, naka ñëpp jàng.
loolu la wax fi. Waaw, ñun ñëpp a ko war a jàng, ba ci ñoom meer tàpp, waaw, ak meer kantu ñoom.
Ndeysaan.
Saar wi bi muy toll fii def na yonent bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
li ma bëgg a wax lépp su ma ko waxoon kenn duma ko la alxuraan.
Wallahi.
Li ma bëgg a wax lépp, yàlla mu ne li mu bëgg a wax su ko waxoon la nafidal baxru qabla an tanfada kalimatu rabbi.
Allahu akbar.
Ñu jël géej gi def ko daa, jël garab yépp def leen xalima, danañ bind ba daayee xalima yépp jeex, waaye maa nafidat kalimatu. Waaw,
Te
a léegi nooy def? Mu ne damay indi rek ci samay wax lii defar jikko, muy alxuraan. Gone yi di ko mokkal, mag ñi di ko mokkal. Mu ne ko waaw, mu ne ko nag wooteel conférence de presse comme moo xew.
Allahu akbar.
Lii moom mu ne ko du ma la ko waxal.
Yaa ngi wax sa bopp.
Yaa très bien, yaa ko wax sa bopp. Conférence de presse wala point de presse daal yaa koy def. Xul nga ne leen bu ñëpp ñëwee, innama ana basharun mislukum.
Waaw, déclaration mu leer.
Waaw, organe de presse yi ñëw nañu,
C'est réseaux sociaux yi.
APS ñëw na, réseaux yi ñëw nañu, nangam nangam ñëpp ñëw. Mu ne ko waxal, xul waxal na la ko ñëpp dégg. Nga ne leen innama ana basharun mislukum, na leer.
Tey est-ce que
Ñay enregistré enregistré, ñay bind bind, ñay noté noté, ñuy film di.
ñi filmé di filmé kala su xaadim bi.
Ñaar mooy leen yuuxaa ilay, ni ma mel nii gëm wax yoo ma ko def, defal ma def, bàyyil ma bàyyi, moo tax ma mel nii, def leen ko.
Ndeysaan.
Innama ilaahukum ilaahun waahid. Ñetteel ba, yàlla ji gi ngeen am jenn yàlla, duma frère am, waxuma laa doomam, duma màppangoom, duggandoowuñ école mukk.
Tey.
Ilaahun waahid. Daal tëj nag, daal di conclure nag. Fa man kaana yarju liqaa rabbi, ku bëgg a dajeeg moom, Bul ma jaamu de,
Kay.
bul ma jaamu de. Fal yaamal amalan saaliha
Est-ce que
wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Ñaar yooyu li tuddee shurutu qabulil amal.
Walaay su yow.
Jëf ju rafet te bokkaal yàqu ko. Wa shukran ci laaj mbaam sala boobu.
Macha allah, macha allah, jërëjëf ko bu baax a baax oustaz ci laaj yooyu. Gars yi daal wax dëgg yàlla seen yaram dafa tàng. Ku ci wax rek nga dégg nii dégg na daaj.
Ndeysaan.
Macha allah. Nee na mu ni lu mu wax ci rajo yi.
Wax sa xalaat yi.
Waaw,
Ndax nit war naa wax ci xalaatam ci rajo yi te wax ji mooy diw sàngam wala parti sàngam.
ci rajo yi. Waaw, di wax ci di waaw di wax ci voilà mu ngoog.
Loolu de ku sàmm sa wax, bu sa wax jógee day am njëriñ waaye du yàq.
Sàmm say wax.
Waaw. Maa yalfisu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid.
Atibu.
Ku ko xamoon nag ubbi télé rajo yi bokk yem. Ndax nit ñi léeg-léeg ñu ubbi seen wax sa xalaat, duñu wax seen xalaat,
Seen naqar la ñuy wax.
seen naqar la ñuy wax wala ñuy jéem a dajji nit.
Man ne damaa man daal léegi man dama jaaxle.
Waaw. Am na ci groupe wax sa xalaat nag ñoo xam ne moom boo leen dégloo ñoom dañuy wax seen xalaat.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg dégg ko lan mooy thème bi tey, bu dee Adama Jon dafa la karaj
Waaw, jël keneen.
jël keneen.
Parce que loolu kenn xamul lu mu doon. Wax sa xalaat la ñuy wax. Ngay ne ci ak yeneen rajo yi ak yeneen télé yi ba mu neex la nga ne lu ngeen di wax tey.
Waaw, ñu wax la nga tàmbali
Loolu manque de respect la. Manque de lu ngeen di wax tey.
ak bari.
Déglu rek kay, bu fekkee temps bi xañ na la, soo dégloo ba xam am notion ci li ñuy wax nga dugg nuyu. Waaye tey déglu ma seen waxtaan tey loolu kay.
Waay, léeg-léeg nga woote it indi mbirum parparloo. Maa ngi nuyu Souleymane Fall ca Cilmaxa Mbakol, maa ngi nuyu Mor Xojo ci barab sàngam.
Ak
Ñun suñu émission yi sax dañu koy def.
ah waaw.
Asalaamaaleykum, maaleykum, dama am laaj lii taf ñu dem. Asalaamaaleykum, lii mooy sama laaj ñu dem
Jeex na, moo gënoon yomb. Waaye da nga fa nekk dugg ci mbooy gi, ah wax loo xam ne waaye kenn wax loo wala ko fas fa sikkim, wane sa partenance, ah wane ni kii sama nit. Ci kii yooyu yëpp dañ ci bàyyi xel.
rek dal ca kaw kële.
Waaw. Te
Te it loolu nit a koy xeeb nag, waaye yàlla ni mu ko réele. Wa taxsabuuna hayyinan wa huwa inda llaahi azim.
allahu akbar, bal wa azim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Aca
Jërëjëf, jërëjëf suñu mbokk moomu lee bi Moodu Ndour. Ki ci topp mooy Ibrahima Faye, sa doom jooju nekk ci Allemagne. Mun daa bëgg nga ñëw ko ci luy aj ak lu yàq aj.
aj de li koy yàq mooy ñàkk a dem Arafa da koy yàq,
Benn,
ñàkk a dox Safa ak Marwa da koy yàq, ñàkk armal da koy yàq, ñàkk tawaaf da koy yàq.
ñaar, ñett, ñeent.
Ñii lii day yàq aj. Wala nga dem ba Muna jant ba so ñu ne kenn warta ñibbi, nga tey ko dem ñibbi tere yoo xar.
Il faut nga ren gàtt.
Waaw, parce que dafa am yoo xam ne boo ko defee da ngay rendi gàtt, boo rendul gàtt moom itam moo ko yee daanaka ñoo yem di yàq aj. Ba shukran.
Macha allah. Parce que léegi mu nee na nga dimbali ko, wax ko nag yar fan la xale bi toll ñu mën koo yar ak nan lañ ko yaree.
Ba ñuy takk yaayam
Oustaz foofu sori na di.
fa lay tàmbali.
Ca nag yaay ji.
Ah, takk jabar ji mel ni nokoy bëgg ci doom jox foo ko jële?
Oustaz bàyyi naa la yàlla. Noo koy bàyyi noo koy sunu xarit la ak bari fans rek.
Amin. Man de foo ko. Waaw, ba ñuy tànn yaay daal lañ koy tànn.
Ndeysaan. Waaw, ci lañ koy tànne.
Waaw
Ah.
waaw,
Ayca mbaal ma daw xaw
benn ñu des. Waaw, te ñu ngi ci 11h44.
waaw ah 44.
Acci waaw,
Ibu Ngoone Mbeng sa doom jooju moom itam nekk ci yëmbal. Moom itam mooy ki ci mujj tey. Ibu Ngoone nee na moom dafay romb ay armeel yu jullit, romb armeel yi catholique, romb armeel yi jullit, te armeel yi catholique yi yóbbu na fa benn néew. Mu doon laaj nag naka la leen di ñaanale ñoom.
jërëjëf. Moom kay boo jógee fii ci rajo bii baa nga jógee Dakar jëm Daaru Cubb, lu gàtt gàtt nga romb ñeenti armeel yoo xam ne da nga leen di tiim baa nga gis leen. Jullit bu rombee ay armeel yi jullit mën na la ñaanal. Waaw, bu duggee ci biir mën na la ñaanal, bu rombee it mën na la ñaanal. Lu ne ci ma xelam bu ko defee ñaan ko. La ci gënoon nag mooy Asalullaha lana wa lakum al aafiya.
Ndeysaan.
Waaw. Asalaamu aleykum ahla diyaar min al mu'minin wal mu'minaat wal muslimina wal muslimaat. Inna insha allahu bikum laahiquun. Yaxfir lahu al mustaqdimina minkum wal mustaxirin. Nasalullaha lakum al aafiya.
Macha allah.
Bu dee armeel yoo xam ne ñam romb du ñu ay julit, santuñu ko mu ñaanal leen, ndax ñaan nga su boobaa aqida la, nekkul ci muamala. Waaw, aqida mooy pas-pas,
Luy aqida? Parce que su ngëm-ngëm.
muamala mooy jëflante gi, xiif lekk, mar naa nag bëgg fa tëdd.
Macha allah.
Yi moom amuñ ci benn problème. Waaye su mooy yooyu nag, armeel jullit nga sañ a romb pour ñaanal leen ba noppi ne leen maa ngi ñëw.
Macha allah. Ay ko daw yaram, maa ngi ñëw.
Ah,
Ah yii mu koy
antumul furatu wa nahnu laahiquun.
Walaay ndeysaan, noo ngi ñëw.
Laahiquun kay mooy maa ngi ñëw.
Waay waay, yaay faxas këpp yaa kay, yal na yeex kay, yal na ab.
Waaw, wallaay ndeysaan. Oustaz Alioune, looy indi suba ci gee?
Incha allah maa ngi ci yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam. Incha allah bu ñu demee ba 22h30 dinaa ànd ak Alxaaji Cerno Jibi Sow ñëw ci yéen ci al minbar.
Ngeen ñëw ci alminbar.
Incha allah.
Nun ñoo ngi ci suratu alxadid, ñoo ngi ci sunu borom nee na daa am ñu nay ba noppi di dégleeg nay. Ban ci jógee nag ñoo ngi ci incha allah ci ndax bidaa bu rafet am na wala bu ñaaw, mooy sunu bindum tey.
Macha allah. Incha allah.
Sëñ Mbàkke, xam naa sunu noppee ci jataay bi mu ñëw ci jataay yu xamtoom. Yal na yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk.
Xamtu bi waaw, incha allah.
Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Lu jub ci wax ji sunu borom, lu jubut du moom, ñun ñii nu na ñun ñii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بلا مناي.